Le partage ni ko lii, déglu ma bu baax, ni ko natt bi ñaata la? 5 millions. 4 millions yi transféré waat ko, mu dellu si waat ci man fii France. 1 million yi nga jël ci 300 000, weer bi nga dépensé ko, weer bi ci topp yeneen 300 000, de manière à ce que je puisse respirer financièrement parlant, parce que envoi, envoi, envoi yi, Kaliphone, je t'ai envoyé tous les envois d'argent. Montant yooyu yëpp nag, boo ko rassemblé, en l'occurrence da lay yóbbu ci 22 millions, muy 600 000. 600 000 yooyu féete woon na bor, mu des 400 000. Kaliphone, ma wut la woon ko ay garab ci benn centre bu nekk biir Mbour, ñu naan ko centre Tao, médecine traditionnelle chinoise, parce que dama amee sciatique, doxum siti, ce genre de choses. Mu dem renseigné wu, ñëw ni ma garab bi pour man 100 000 lay jar. Moom tam dafa amoon problème mu biir, 100 000, muy des 200 000. Yaayam soxla téléphone, ni ma dafa bëgg ku ko utal téléphone. Ma ni ko ci 200 000 yooyu di des ci 1 million yi nga. Kaliphone, mais sur beaucoup de choses dama am doute ci femme bi. Ma fexe ba lijjanti ba am numéro centre Tao boobu, ma wooteel sama bopp. Bi ma wootee, ma jot femme bi, secrétaire bi, ni ko waaw, salaamaaleykum, jàmm santeeg moom, tout ça. Ni ko dama soxla woon gélule yi, ñoom ay dañ ko numéroté gélule yi 3 1 5 et cetera, te mooy yi ma doon utiliser ak sel d'Epsom. Ni ko boo ko xaymaa loolu dama ko yittewoo woon, combien ça coûte? Femme bi ni ma 18 000, te xale bu bii di woote ni soxna la ci man, 100 000 la ma facturé. Mais Kaliphone, maa koo xamante ni du ma ni dama am xadar peut-être quelque part, parce que am na loo xamante ni moom bu ñu la ko defee dina métti métti goo xamante ni noo def di nga ko manifester. Ci tàng-tàng bi laa ko woo, ni ko yow doo nitu dara, li nga mën a def yow, man Khadim Diagne, man mënuma ko. Lan la lu xew et cetera, ma expliquer ko. Kaliphone, femme boobu mooy koo xamante ni léppam ci làmmiñam bi la. Pour moom làmmiñ day lekk morom ma te ñorul te mënta ne. Ma détaillel ko, ni ko ma raccroché ak centre Tao bi tout de suite. Luy jar 18 000 nga ni ma 100 000, lan moo fi jar lii? Mais waaye ñaari way dencante nag, soi-disant ci koo xam ni musuma laa teg bët, musuma laa gis, confiance bu fa nekkatul, wala nga may dóor ci ay détails ñàkk fayda yi, loolu ban contexte, ban mariage la? Kaliphone, loolu c'est juste un détail. Ndekete lu gën a pire a ngi ñëw. Biñ demee ba ci biir, fekk yónnee naa 3 millions 500 yi, mu dem ba biir Angola boobu ni dañ ko yokkalaat encore yeneen 500 000 pour accélérer processus bi pour duggam Europe. Preuve yónnee naa la ko tamit. Maroc la wàcc, def fa escale Angola, dem def fa plus de 5, 6 mois, ba tout récemment lañ ko delloowaat Sénégal. Kaliphone, bi ma ko yónnee xaalis boobu ci benn, d'une certaine manière, dans une certaine pression, waaw, parce que fii lii laa et cetera. Demoon naa ba benn instant dama ko ni eh, tu vas m'écouter léegi maintenant, li fi nekk lenn rek la, man faruma xaalis fii, du ma génn di cueillir argent, demeewul noonu. Léegi lenn mooy am, gis nga sa voyage bii maa ci mënatul lu bari, da ngay dellu toog Sénégal, point final. Xaalis bi nga xam ni avancé nañ ko sax, buñ ko personne sax léegi amul problème, mais au moins jàmbat gi dina wàññeeku, dina ma teggeeku daal maanaam. Léegi teewul déedéet, dëgër bopp nee na ku ñàkk kilifa nag mooy xale bu jigéen bii, xale bu jigéen, mère bu jigéen bii sax laay wax. Biñ jógee ci loolu, Kaliphone, leneen li amaat mooy fi may dellusiwaat, première chose bi nga xamante ni mooy moo lal suñu xamante, cadre terrain yi. Ma soxla samay këyitu kër, laaj ko ko, mu may dawloo tey suba, tey suba say kayit di nga ci jot, sama rakk bu jigéen bi dina ko dox, dinañ la jox say kayitu kër, dinañ la jox seen kayitu kër. Kaliphone, ba taawam bu góor moo lijjanti numéro waa ji jaay terrain yi, transféré ma ko, man ak sama mag bu jigéen bu ñu naan Awa Diagne, mu rentré en contact ak waa ji. Xam nga lu ñu waa ji expliqué? Terrain yi, surtout premier bi nga xam ni nee na ko 3 millions, man la ma ko taxé, man mi soi-disant jëkkëram, 3 millions. Nee na 1 million la ko jaayee terrain boobu noonu, te ci 1 million yi 700 000 la femme bi yëkkati jox ko waa ji. Ba fii may wax ak yow, lu weesu 700 000 yooyu laalu ko ci leneen. Deuxième terrain bi, même personne bi la, pour 1 million yi, tabaski daaw. Nee na ma loolu nag, man ci dëgg rek laay dox, lu ma lay confirmer la, lu am la.
Waaye loolu daf ma ni dina ma jox xaalis bi, ba léegi gisuma fukki dërëm ci xaalis bi. Léegi maanaam secondo garab ya ca centre taw ba dóor na ma ci 100 000. Lii encaissé na ma 3 millions ci loo xamante ni 1 million la jar, te ci 1 million yi 700 000 la jox kiy jaay terrain bi ci xaalis. Ñu war a def démarche kayit yeeg yooyu ba ci ay vocal yónnee naa la lépp, mi ngi ma naan sa xaalis di nga ci jot, loo mës a def ci man fukki dërëm du ma la ko deseel, et cetera et cetera. Mais nag lépp ci ay wax, te lii may wax fii nii ay waa këram A ba Z kenn umpalew ci fukki dërëm. Li ci gën a ndaw dara kenn umpalew ko ci. Mais liñ ma tontu nag ci xale bu jigéen bii daf ma leer ci ni ma leerul woon au début, muy ku mën a nëbb jëwam nag, waaye loo nëbb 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 bis Yàlla amul loo koy nëbb, say mbir lay yëkkati teg ñépp xam. Man mooy li ma dal ci xale bu jigéen bi. Li ma ko wax ci vocal mooy gis naa ay naafiq ci àdduna, séq naag ay naafiq, mais ku mel ni jaw musuma dajeek moom. Biñ jugee ci lii ba fi may wax ak yow Kaliphone, dellu gi mu dellu Sénégal, man lu weesu man li ma jël ci alal moom dina ma ko delloo, parce que xam na ni duma ku ñuy foowee xaalisam. Non, Europe dafa metti Kaliphone, ñaari liggéey laa daan dajale. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbàkke mi ma tuddee, damay jugee ci liggéey bi 4 heures du matin, 13 heures laa war a dem beneen ba 20 heures. Des fois xat-xat bi, des fois nga finir fii plus tard pour mën a dem ci beneen bi, di xar yoon bi ci oto, di jël ay risque. Barke billahi wallahi wa taalaahi, lekk sax du dugg ci sama gémmiñ, te loolu mën na ko seede moom bu dee nit gor la, te daray gor newul ci xale bu jigéen bi. Moo tax dama ko wax ni ko alal ji fukki dërëm du ci manqué, di nga ko rembourser jusqu'à la dernière goutte. Ma dugg ci koo xamante ni nag day nëbb boppam nit ñi, di wane di dawal kaboor, di wane indo, di dawal kaboor, di wane lu fi nekkul. Puukare mooy li ko gën a sonal ci àddunaam. Te lii ma lay wax ni yëpp nag du lu ma ay nit wax, lu ma dund ak moom la. Ñàkk koo gis nag en plus le pire. Mais imagine kii bu newoon sama wet. Leneen li nag mooy mi ngi Sénégal de làqatu. Xam nga lu waral làqatu gi? Ba muy jël vol yéeg ko Maroc, wàcc ko fa Angola, dafa yaakaaroon ni rëcc na, bàyyi ay xar, ay musiba, ay dóor yu mu dóor ay jàmbur Sénégal ak ni mu mettee. Nga dem ci kii dóor ko 700 000, dem ci kële dóor ko 1 million, dem ci kii jël ko ay bagages. Mais jaam yooyu da nga am kër gu ñuy ñëw fekk la fa, te da nga am ay mbokk, mbokk nawle la, doom nawle la. Buñ la fa fekkul, ñoom la ñuy yekk ay bi. Nañ waxante dëgg, dañuy ñëw amul luñ dul yekk waa këram. Moom pour moom nag, comme ni ma ko waxee, rey na gaynde gi nii, yaakaaroon ni rëcc na, mais Yàlla rek ay buur. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, loolu ma ko fàtte mukk. Le 28 juin bii passé, malgré presque 7 mois ci àll bi, dañ ko niwaat cappit dugal ko biir Sénégal. Xam nga lu muy gëmloo jaam ñi fi mu toll nii, que mi ngi rëcc na daal, moom mi ngi ci biti daal, mi ngi biir Europe. Te Yàlla xam na ni billahi wallahi wa tallaahi mi ngi biir Sénégal, biir Mbuur. Ndax ay jàmbur yu mu séqal ci lu mu daan def lu bon lay woo nan leen maa ngi nii ngapparu. Xam nga ñu mu daan marchel, parce que li may expliquer nii yëpp après laa ko xam, laa ko comprendre. Te am na détail yoo xam ni c'est très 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 important tamit pour nit ñi comprendre ko. Femme boobu du man samay wax, ay confirmation waa këram, léppam ci xarxa fuufa la ko teg. Ci loolu moom loolu lay dund, loolu la gëm. Kaliphone, yónnee naa la vocal yëpp yoo xamante ni du may wax, làmmiñam, gémmiñam, xelam mooy wax, nit ñi di dégg. Ci xarxa fuufa yooyu, man sama mbaax ak sama xol bu rafet doo ko foogee, parce que réalité bi nekk fii ak li nekk fële bokkul. Kaliphone, ay mburaake, ay gerte suukar, ay détails yu ñàkk fayda lañ daan yónnee ca li mu daan def ci lu bon, ci loolu la ko doon jaarale. Xëy na moo waral lii nga xamante ni lëntoon nu ko, nuñ koy waxateeti ci situation yi li fi jot a xew lépp, ngay toog benn instant réfléchir ni mais lii nan la mënee nekk sax laay wax. Mais loolu rek la woon. Mais gàllaaj day toj, rax ci dolli booy lekk alalu jàmbur, jël lu la lewul di ko lekk. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, xale bu jigéen bi lu bëree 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 bëri après la comprendre.
Te moo tax keroog maa ngi ko doon wax naan ko gis nga toll nañ jamono joo xamante ni mbaax amatul njariñ ci kaw suuf, ndax dangay baax ñu jàppee la dof, fekk te loin d'être nuruwoo sax dof. Fekk dof yi pire nag, comme ni ma ko waxee, mooy xale bu jigéen bii, ku ñàkk ngor, ku amul benn dignité, ku amul benn valeur lu dul xaalis, te xaalis sax du valeur, gëmul lu dul loolu. Te le gën a pire mooy di ko puukareew, di wane ni loo xamante ni yow ñaqoo ko. Comme ni ma ko waxee, yow doomu aadama yi nañuy yëkkati, surtout góor, moom léppam góor la, nañu yëkkati di la jox ngay pasar pasaree. Mais man ndey ji ma jur jurul kooku, du man. Ci vocal yu leer naññ ni bëccëg maa ngi ko koy wax, di ko yónnee ay waa këram pour ñu comprendre yenn situation yi. Te du lu ma ay waa këram wax, après nag ay waa këram dinañ ma confirmer lu bëree bëree bëri. Ba ci ndey ji ko jur, am na lu bëri loo xamante ni bu ko xamoon yëf yi du woon yegg ba fii. Mais malheureusement nag yegg na ba fii. Àdduna wërngal képp, surtout seen waa kër, teg bët ñaawteef gi ak tooñ gu metti gi ma tooñ. Te Kaliphone, sama cas bi ma ko jëlee tuuti rek, entre parenthèses, tegee ko de côté. Sama rakk mi tax ma xam ko muy Ousseynou, ci ñoom la tàmbalee jaay leen terrain boo xamante ni valeur bi soi-disant 7 millions 500 la. Sama rakk ji, tout récemment il était au Sénégal. Terrain bi, il s'avère que ki ko jaay dëggantaan 6 millions la jaayee terrain bi. 1 million 500 disparaître na. Xam nga lan la def ci 1 million 500 yooyu, ni mu ko disparaître loo? Moom moo dem dugg ci biir cyber bi, ànd ak courtier bi nga xamante ni moom moo ko présenté pour mu dem indil ko sama rakk ji. Courtier boobu mënul lire, mag la, mënul écrire. Moom moo dugg ci biir cyber bi, dem def li muy def, comme njàng na tuuti rek, ñëw tendre kayit yi nit ñi, ni leen signé leen, ci ñoo xamante ni mënuñu lire, mënuñu bind. Commissariat la situation bi mujjee porter plainte. Ci lañu xamee situation bi lii ndekete nii la demee. Ñu soxla woon numéro propriétaire bi dëggantaan pour xam mais terrain bi concrètement ñaata la jar. Biñ jotee waa ji, commissaire bi lañ tourné, sama rakk ji xool ko ni ko mais numéro waa ji ñi ki borom terrain bi dëgg la ñuy lijjanti, mais kii même nee na duñu ko jox. Commissaire bi tourné zëmbale ci kaw, mais lan moo doon jox numéro bi? Da nga leen ko jox par force, génneel numéro bi. Mu génne ko, ñu woo propriétaire jaaykat bi dëggantaan. Paa bi ni 6 millions la jaayee terrain bi, mais 1 million 500 yi fan la jaar? Femme bi xam nga lu mu def ak ay waa këram, surtout doomam bu góor. Paa bi nga xamante ni mënul jàng, am na loo xam ni billaahi yéen wul maanaa ci dégg déggin rek ak xel. Paa bi nga xam ni jàngul de la ñu woo, piégé ko ci appel, enregistré ko, gëmloo ko ni moom moo modifié ci kayiti montant bi. Te paa boobu nee na lu jiñ njaag, xale bu jigéen bii mooy njaag, moo dugg ca cyber ba, moo modifié, moo def lépp loo xamante ni daal faux, usage de faux, di jaay fit, xale bu jigéen bi moo ko def. Ñu jël lépp transféré ko paa bi nga xam ne mënul lire, ku mënul lire de, jàngul, mënul lire, mënul écrire. Ñu ni kooku moo dugg ci cyber, modifié, au lieu de 6 millions bind 7 millions, ñëw signéloo nit ñi. Tuur la dem jaxase affaire yi noonu et cetera. Sama rakk ji tam benn instant après moom nee na garaawul ak lu mën a am xaalis bi, toute façon ñoom comme duñ ci jot te affaire yi bëri na, doo xam kii la, doo xam kële la. Man ko lii dafa leer naññ ni bëccëg. Paa bi li mu wax lenn rek la. Femme bi moo dugg ci cyber bi, moo modifié, moo def li muy def. Boo waxee nag pour moom nag, li may wax rek, mën naa wax ba wër doomu aadama yi léppam nag rararara. Man mënumaa def ak moom, du benn kàddu buy dugg ci sama nopp. Ndax koo xoolal sàcc boo jàpp ci loxoom muy sàcc ni mun la déedéet du man sàccu ma. Mais lan moo gën a yées loolu? Lan moo gën a yéeme loolu? Kaliphone, beneen mbir mi ci sama cadre rakk bi, billahi wallahi wa taalaahi, ay waa këram mën nañ la seede li may wax ni amul lum ko jiwul ci teraanga. Chaque weer sama rakk jaa ngi fii, billahi wal kitaabi, mu yëkkati 100, 150 euros, 200 euros jox ko ko ni ko pour xale yi la, waa kër gi, ay doomam de. Mais kooku xam nga li gën a yéeme mooy mu am confiance ci yow, jël ay mbiram dénk la ko parce que séq nga ak grand frère am, ni la am chaque mois 300 000 yi defal ñu ko ci quincaillerie bi pour bu ñu bëggee def suñu fondation. Kaliphone, ñu dajale ba xaalis bi mat 1 million 700 ci ay loxoom. Ba avant voyage bu mujj bii bañ fa demee pour teg bët Xaalis bi ci quincaillerie bi, xam nu mu demee nan la ak naka la, c'est tout un problème. Femme bi lay bu ne dina ko teg, non non, def na nii, def na naa, ba nit ñi ñibbi si waatee. Mais jour ba nga xamante ni nag soxla nañ xaalis bi pour defar seen fondation, dem ci quincaillerie bi, Kaliphone, au lieu ñu fekk fa xaalis bañ fa def muy 1 million 700, 400 000 lañ fa fekk. Xaalis boobu fan la jaar? Muy koo xamante ni nag taawam bu góor, moom ak sama rakk ji Ousseynou nii lañ def. Balaa muy yëgal Ousseynou situation bi, xar na suuf ak asamaan pour boucher trou boobu noonu. Parce que benn instant dañu dem ba sama rakk ji nee na moom ak jabar ji mënatuñoo def ak femme bi, parce que tel tel rajax tëb dal yuuxu ay rabu kese la, machin et cetera. Non, loolu jëmewul kër kanam. Man nit buy neex rek yow, surtout li la gën li la neex mooy nay neex rek mu ngay encaisser, tout va bien. Problème bu taxawee wala boo créer problème nga ni tu fais pas face wala bëgg a ëpp nit ñi làmmiñ, loolu de doxul, ça ne fonctionne pas. Bi mu demee ba soof affaire yi, sama rakk ji dafa leen daf ko jël nag pousse femme bi, jël doom ji jiital. Du ma ko fàtte mukk kàddoom. Waaw, du ma ko nangu, woo ma de naan day kalaame, du ma ko nangu, lii du fi amee. Waaw, parce que ku wóoluwul yaay doo wóolu doom, et cetera. Mais soxna si, man li ma lay wax dafa lenn rek la. Yaay bu defee lu wóoluwul, dañ koy jël tegee ko nele, jiital ñi ñu wóolu, ñi nga xam ne nite nañ di def yëfu nit.
D'accord, ok. Déglu live bi, maa ngi lay wax ci live bi. Allo?
Ma ne.
Seetaana live bi.
Kiyal naa. Voilà, xoolal.
Déglul.
Dugal bës naa. Rejoindre live.
Dëgg may déglu.
Waaw.
Yéen ñi di naan taf leen photo bi, taf leen photo bi, comme ñaari version la, ku góor ki wax na, ku jigéen ki moo nekk nii day dugg moom it mu wax. Bu ko defee ngeen déglu. Bu ngeen gisee tafuma photo bi, parce que du ñu déglu rek benn version, dañuy déglu deuxième version bi, c'est juste ça.
Waaw.
Comme nangu naa ñëw, dañ koy may mu dugg mu exprimer wu comme ça, kii lu mu wax moom it mu wax, parce que mu ngi nii di wax dafa am problème pour dugg. Soxna si, boo xoolee foofu fu ñuy defee demande, da ngay bës rek nga def demande. Da ngay bës, boo bësee demande rek dinaa la gis.
Demande, xam nga ko.
Wanal ñooñu ñu defal la demande, 1000 nit ñu ngi def demande fu mu toll nii.
Moom la, xaaral, bul coupé kari, dimbali.
Xanaa du téléphone bi ngay defee demande bi?
Moom la, waa.
Waaw, ba ngay coupé fii kon nga def feefu demande. Ah non, nañ ko may mu dugg demande mu wax. Comme kii lu mu wax dégg ngeen ko, moom ngeen déggu version. Bu ko defee ngeen xam ku nekk ci dëgg du dëgg. Waaw.
Kaliphone, man li ma wax dafa ànd ak preuve de.
Waaw, dinañ ci ñëw léegi, nañ ko may mu yëg rek. Da ngay def demande, wan naa la fi ñuy defee demande bi, mooy fi nga gis fleur bi, di nga gis benn bopp nit bu xonk ak bu vert, foofu ngay bës. Boo bësee foofu rek dama jël, mais bësoo. Ah non, xoola ñoom kumbista yi kenn xamul ku ne di def ay demande, yéen bokku leen ci, bokkaanu leen ci, ngeen di def demande sonal nit ñi. Ah non. Waaw, def leen demande yéen ñëpp. Bu ma bloqué seen ndey di ngeen tëb, di ngeen seetaani ji live bi YouTube. Da ngeen di saboté. Yéen ñiy def demande yëpp laay bloqué benn par benn, ngeen dem YouTube. Yéen reewu leen, may leen ma ma bloqué leen benn par benn, benn par benn, di ngeen dem YouTube yéen ñëpp.
Ma dimbali, jël ma ci WhatsApp bi. Man comprendre.
Waaw, doo wax rek ci WhatsApp bi nga bëgg a waxee, moo tax moo gën nga may sonal di ma naan comprendre.
En tout cas,
waa déglu ma.
Cheikh Tidiane, déglu ma, mënuma ci ñun ñëpp maa ngi leen di laaj, maa ngi bëgg sax.
Waaw, léegi may ma tuuti, maa ngi lay def haut-parleur, ñëpp nga wax rek, yow waxal. Man bul ma ne yaa ngi dégg, yaa ngi dégg, yow waxal, boo waxee ñëpp dinañ dégg.
Waaw.
Ok.
Waaw.
Ne quitte pas.
Ok.
Non. Ok, léegi kii mën na tëj micro am. Ok, léegi moom ñu déglu ko mu wax.
Waaw. Kali, ça va?
Xaaral, xaaral.
Connected.
Waaw, ñu ngi lay déglu, waxal.
Sama caabi bi.
Ñu ngi lay déglu, waxal.
C'est bon. Allo.
Ñi nekk sa wet di déglu live bi, nanu puus foofu nga wax ci téléphone bi, yow rek la ñuy déglu fu mu toll nii.
Voilà, Kali, ça va, noo def?
Dafa nit ñi dañoo tëdd, moo tax ma may ubbi nii pour génn fii. Voilà. Mais gis nga li mu wax, boo nangu woon ba nit ñi dugg, bu doon am nañu mën a dugg ba dugg, dinañ la ne li mu wax du dëgg, amul. Gis nga man daf ma bi ma takkee, man maa ko proposé ne ko jëlal te jëndal terrain, parce que man avant may am 20 ans tabax naa sama kër baay, yóbbu ko mag, tabaxal sama kër man, dugal ci sama njaboot nga xam ne seen baay daa dee. Gis nga nit booy wax dangay wax sa digganteeg ak Yàlla ak sama tëraayu bàmmeel. Moom jox na ma xaalis pour terrain. Terrain yi 1 million 1 million la jar. Bi ma woowee laaj ma ay kayitam, weddiw ma ko de, dama ko ne bu soobee Yàlla su ma duggee, parce que maa ngi fii diggante asamaan ak suuf, te ci moom laa doon jëm, te xëy na nag ku triande ni doo jëm ci moom.
Yéen ñii di naan son son dolli leen seen Volume téléphone lii mu ngi leer.
Ma ne ko bàyyil ba ma yegg si, dinaa wër vocal yooyu envoyé la ko.
Ah non.
Bi ma ko ne maa ngi jégalu, damaa bëgg nga dimbale ma bu ma yegg si jàmm si yow, parce que ci yow laa jëm te yoon bi dëgër. Mu ne ma baax na, bàyyi naa lépp ba nga yegg si. Ma ne ko waaw. Ma jékki woowatuma, ma woo ko, sama rakk bi ne ma li nga def nii kenn du ko def, bàyyi sa njaboot fii naan da ngay dem. Man ko man damay dem parce que sama jëkkër laa dem, dew ma ci far. Ma daal di koy woo, wuyuwuma, ma woo ko jëluma. Léegi mu daal di ne ma yow sama xaalis bi nga jël ne 22 millions laa ko jëlal, loolu amul. Man li ma la wax du deñ. Dama daf maa jox, ma ne ko sa ñaari terrain sa këyit yi di nga ko jot bu soobee Yàlla. Benn ma ne ko jox nga ma 3 millions, 3 millions ne ma jox nga ma 3 millions ne ma pour ma ñëw fekke la fi nga nekk. Ma nekk si àll bi di def, dama mujj delluwaat ba Sénégal, jaay sama oto, jaare Maroc, dem dugg Espagne. Yaa ngi may dégg? Ma ne ko sa terrain dinaa la ko jox. Bu doon dama ko ne duma la jox, waaw, mais benn terrain bi jënd nañ ko, benn bi moom barki démb rek maa ngi wax ak borom terrain boobu, weddiw ma loolu. Jox na ma 3 millions pour ma tukki. May ñëw eggaguma, mu indil ma problème bii. Moo tax ba tey eggoon ci moom, te xëy na kuy daw nit doo dem ci moom. Amul lu ma dajul ci yoon boobu pour dugg fii, amut. Bi ma egsee muy 3 millions yooyu, jox na ma 1 million 500 bi may takk. Bi ñu duggee ci natt bi, natt bi bu mu paree, sama doom moo ma ne yónnee ma 2 millions 500 yi, ma yónnee ko 2 millions 500. Mu ne ma jëndal sa yaay téléphone, xaalis bi ma la yoraloon ci takk bi nga jël ko, expliqué ma lépp lu ma ci war a def, ma def ko ci. Yaa ngi may dégg? Léegi bi mu demee, bi mu defee noonu 3 millions, muy mu ma jël xaalis boobu western ne ko deux fois mu dem. Léegi 3 millions la ma jox, 1 million 500 la ma jox pour dot bi. Ma ne ko sa fukki dërëm nag duma ko lekk, mais liggéeyaguma, mais bu ma liggéey dinaa la fay. Te ñaari dërëm soxlawu ma ko, te barke Seydina Muhammad soxlawu ma fukki dërëmam. Mu naan maa ngi fan ak ay sëriñtu. Gis nga nit dangay wax dëgg. Man bi may tekki xaw ma ko, bi may tekki di def samay waa kër xaw ma ko. Bi ma ko xamee léegi un an la am. Ci biir un an yooyu may ñëw, yoon bi metti lool, mu abandonné ma en route. Te dama ko ne woon bu ma egsee bu foofu, loo ma mayul nga wax ma, bu ma liggéeyee dugg ci natt fay ko. Su ma ko waxul Yàlla bu ma fanaan. Yaa ngi may dégg? Boo coupé live bi nga woo ma appel vidéo, ma won la fi ma nekk. Bu dee Sénégal la dina la leer. Man awma lu may daw Sénégal. Titre foncier laa yor, 600 mètres carrés près de la mer, te maa ko ñàkk ba nit fekk ma ci. Ma yor sama njaboot depuis ma nekk xale ba léegi, kenn musuma dégg, kenn musuma yóbbu fenn. Lu mu wax noonu du dëgg tey, du dëgg suba. Te bu la neexee nag.
Mën ngaa bàyyi comme nee na sunu waa kër, loolu mën nañ ko seede. Sunu waa kër boo leen bàyyee ñu yëg ci live bi léegi nga xam liñ lay wax ci man. Dama ko ne maa lekk sa xaalis maa tey, ma ne waaw, mais waxuma ko ko. Mais fi ma nekk nii yoroguma lu ma ko jox parce que damay doog a dugg si, yoroguma. Dama ko ne sa xaalis bi ma jox ma tukki dinaa la ko jox, ndax man ku am jom la te xam na loolu moom. Maa yor sama njaboot, seen baay de yàgg na. Gis nga bi ma yegsee fii dama bëgg a doon sama doole dugg si ay natt jox ko xaalis bi, du ma lekk fukki dërëm moom ñaari dërëm. Te nag jëkkër la woon di ma jox. Bu doon dama ko wax waxu maa tey, am na benn magam bu ma woo, dinaa la envoyé saaga ndey yi ma envoyé yëpp. Kooku bu ma nekkoon Sénégal jour boobu dootu ko defati. Nekkuma Sénégal, te bu ma demee Sénégal moom dina xam ne dem naa Sénégal. Te ñaanuma Yàlla tëdd sama ndeyjoor bi ak fukki dërëmam. Bu doon daf ma ko wax ma bañ, mais loolu mu lay wax yépp dara du ci dëgg. Naan ma ay sëriñ ak ay nii ak ay laa. Bu doon sëriñ kay kon ma dem sëriñ du ko du ma wax, du wax. Mais man maa soxlawul fukki dërëmam. Mais instant bi yoroguma ko. Ay kayitam nag ñu ngi koy lijjanti, dinañ ko ko def jox ci jàmm ak salaam. Yaa ngi dégg li mu la wax noonu, lii ma la wax moo ci nekk. 3 millions yi ma jox pour ma tukki, te foofu boobu daf ma takk may dem ci moom. Ku la trian du ñëw ci yow direct, ci moom laa doon jëm. Benn ñaareel bi mooy moom ci boppam 1 million 500 yi ma jox dot la woon. Comme sëyuma ak moom nag dinaa ko ko delloo jusqu'au dernier centime. Lépp lu mu la wax fii nag lu dul lii amut. Reconnaître naa ne jot na ma xaalis.
Ok, léegi yaa may dégg.
pour ma tukki. Waaw, maa ngi lay dégg.
Moom mu ne 22 millions nga ko yore. Nga ne 3 millions. Diggante 22 ak 3 millions, y a une très grande différence.
Barke
Différence de
Voilà, léegi dama lay laaj Kali.
Waaw.
Un an ci un an dépense yu ma yónnee bu dee mat na 22 millions day ubbi kaamil jaral na ma ma ñëw. Kali yaa ngi France.
Moom waxu dépense la la yónnee wala waxu am jaay ma terrain tabaxal ma tour natt nu mu demee?
Tabaxaloolu ma da mu joxuma fukki dërëm bu tabax daa lu muy tabaxe. Moom pour mu miir foofu
Moom lan xaalis bu mu la doon yónnee bi pour lan la woon exact?
Déglu ma, déggoo li ma la xanaa yónnee na ma deux fois 2 millions, 1 million, 1 million pour ma jënd ko terrain ñaar.
Ñaar.
Voilà.
Léegi terrain yooyu jënd nga ko wala jëndoo?
Ñaar. Terrain yooyu jënd naa benn bi, benn bi dama cee dugal avance. Ndax fekk na boobu
Ana terrain yooyu seeni këyit jot na si?
Seen kayit yi nag dañ xam nga attribution directe la.
Waaw.
Kooku ne ma deux attribution directe mooy ki nga xam ne terrain boo xam ne kenn moomu ko woon, ñoom dañoo daggoon seen tool yi di ko jaay.
Waaw.
Maire dëkk boobu dañ koo tëjoon. Avant kii bi nguur gu bees gi nga xam ne ku ne ku yëngatu ñu tëj la ko.
Nguur gu bees gi Sonko Diomaye. Waaw.
Boobu ba léegi biñ ko tëjee léegi bi mu génnee matul 4 mois.
Ok, léegi Ok, léegi xaaral may ma tuuti, danga may déglu s'il te plaît.
Kayit yi yëpp dañ koo gaare. Waaw.
Léegi yow waa ji mu ngi accusé ne lekk nga 22 millions. Yow nga ne waa ji ñaari yoon la la yónnee 1 million 1 million pour nga jënd terrain, te terrain yooyu ba léegi jotu si. Xaalisu natt bu mu doon wax ne que daf la doon yónnee natt boo xamante ni 10 mois lay durer, chaque mois 500 000, 5 millions.
5 millions la Voilà, loolu am na.
Loolu am na wala amul?
Ma dex ko 2 millions 500, mu ne ma ma jël 2 millions 500 yi.
Ah, xanaa dafa bég si yow.
Ne ma Parce que daf ma leboon.
Xaara, xaara tuuti. Natt boobu am na 5 millions bi am na.
5 millions bi am na.
Léegi mu teggi 5 millions, mu ne la jëlal 2 millions 500, jox ko 2 millions 500.
Mun Waaw, ma yónnee ko.
Barde na de.
Ma yónnee ko 2 millions 500.
Waaw.
Te gis nga audio mi yëpp mi ngi noonu ma envoyé la. Duma la fenal. Dama la ne un an laa ko xam.
Léegi lan moo tax moom mu ñëw tey ne 22 millions nga ko lekkal, fan la ko teg?
Xam nga lu tax?
Waaw.
Xam nga lu tax? Moom wax na ma ko. Mais kaay ma wax la, gis nga bu woowoon àdduna tey Yàlla wàcc ci kaw suuf Fukki dërëm yu ma ko lekkal xam naa ko, te duma ko tëddee sama bàmmeel, dafa leer. 3 millions yi ma jox ma tukki, 1 million 500 yi ma dotee, ñaari kayitu terrain bi, billahi wallahi dina ko jot. Leneen lum ci teg moom moom la, parce que nag daf ma doon yónnee xaalis.
Kon léegi ñaata nga jàpp Ñaata nga jàpp nga ko yoreel yow?
Xoola, daf ma doon yónnee xaalis, may jabaram.
Ah, muy joxe dépense.
Loolu bu ko ci boole, waaw.
Di laan jëndal jëndal Jasneer.
Daf ma doon yónnee xaalis.
Ah ok, kon jasneer yi mu doon jënd yi, dibi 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 yi mu doon jënd yi, Cuuraay yi, loolu la arrondir daal, maanaam mu financé si yow.
Waaw. Ba pare teg ci yónnee na ma fi. Voilà. Lépp.
Yow daal, maanaam loolu la.
Lépp lépp. Te gis nga, bi may ñëw daf maa yónnee woon xaalis ne naa jënd ay bagage kii sénégalais yi. Xoolal, bagage yooyu ñoo ma jiitu, ñoo nga France. Ku sàcc nit nag du jënd ay fere ki cuuraay ki nemmali di dem ci jëkkëram. Nañ waxante dëgg.
Maanaam préparation bi dala doon yónnee xaalis ne prépare-toi pour boo ñëwee fekk ba fii ci Paris ñu def ba mu tere.
Préparation. Def lépp. Waaw.
Yow nga jënd conteneur bagage rek daal di yónnee France.
Waa léegi Kali.
Waaw. Waaw, di waajal ñëw bi, waaw kay.
Kali. Kali.
Waaw.
Kali, pour muy leer, xam nga kan moo ko indi bagage yooyu? Ku ko indi?
Ah, GP bi.
Mooy déedéet, du GP. Gis nga mariage bi nga nekkoon.
Waaw.
Baayu xale bu jigéen bi.
Ah.
Woo ko mu dugg ci live bi léegi la wax la. Ku trian du def loolu.
Mariage Mariage abi Arona Diop ba bu rëy ba.
Waaw. Mariage Maa la wax lii de.
Ah, kon abi Arona Diop à la barre.
Xoolal Ismaïla, Ismaïla, Ismaïla mi doon jëkkëram.
Waaw.
Xam nga Ismaïla?
Waaw.
Ismaïla mu doon jëkkëram.
Waaw.
Sama xarit benn bakkan la, moo indi bagage yooyu ma naroon a ñëw sëy si. Man damaa ñëwoon pour sëy si.
Nemmali yeeg Ismaïla it amul lu mu andi lu nemmali yeeg kaay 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 ray ma yeeg. Kaay yóbbi ma laabi siina yeeg.
Li ma la wax de, li ma la wax de, Kali, Yow de, barke Seydina Muhammad, boo woowee Ismaïla léegi mu wax la ko.
Ah, kon de Ismaïla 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 kolem bi naroon na diis.
Xanaa ku trian nit. Koli ba diis na de. Ndax fer ya ëpp na 2 kilo, ëpp na 3.
Waaw, dana diis kay. Waaw, dana diis kay.
Kon kooku voilà.
Fer yi fer yi ay fer 2 kilo fer ak ay
Te xoolal bi ma koy dinaa la envoyé vocal yi bi ma ko naan ñu bu ñëwee nga jëli ko.
Waaw kay.
Ak benn jaaro bu ma ko defaloon. Lu ma xam ci lu baax luy sang nit, ma dem wërali ko pour mu sangu pour ay bagaasam.
Ñoom ni ñoom nuisette Ñoom nuisette.
Yaa ngi déggam kii Kali?
Ay.
Kooku nag ki def loolu di ñëw sa jëkkër, boo ko trian woon doo ko def.
Waaw.
Mais bu mu mer rek ne man la bëgg a yàq, munumaa yàq, munumaa yàq.
Maanaam bu dee Léegi maanaam bu dee bëgg naa dégg dëgg, maanaam moom dala takkoon ci farata.
Billahi munumaa yàq. Ci farata ak sunna.
Mu joxoon la Mu joxoon la 2 million, mu ne nga jëndal ko terrain. Terrain yooyu jotagu si jot. Beneen bi muy natt xaaral tuuti rek, damay arrondir Après nga tontu si.
Déggoo li ma la terrain yi natt. Voilà.
Maanaam daf la jox 2 million ne jëndal ma terrain.
Waaw.
Mu joxaatit natt valeur de 5 millions. Mu daal di la ne jëlal 2 millions 500 yi, yeneen 2 millions 500 yi si nga ko yónnee.
Non, non. Déedéet, ci natt bi, ci biir natt bi lañu leboon 1 million jënd beneen terrain bi.
Waaw. Ah, ci biir natt bi.
Waaw.
Ah ok.
Waaw. Noonu la demee.
Léegi 22 millions bi lu ko andi kon mooy maanaam dibi yu mu la doon jëndali ak téléphone yi ak connexion yi mu doon fay, appel yi.
Non, non. Déedéet. Non, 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 Kali. Kali.
Naam, bu dee da nga am beneen téléphone foofu, wàññil téléphone beneen bi foofu.
Kali. Non, non, yoruma benn téléphone.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Déedéet, yoruma téléphone. Xam naa téléphone bi mooy def nii.
Amul ku nekk sa wet di déglu téléphone?
Non, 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 amul de.
Waaw, waxal, ñu ngi lay déglu.
Xoolal. Kaay ma wax la.
Bul dugg si live bi. Bu dee da nga dugg si live bi, bul dugg si live bi, génnal live bi yow. Waxal sa WhatsApp bi.
Kaay ma wax la. Kaay man, ah, xaaral, xaaral ma coupé live bi.
Da ngay génn Live bi, yow déglul ci WhatsApp bi day def ko.
Xaaral.
Oh, daa dugg ci live bi ba pare di bëgg wax.
Voilà.
Live bi, ok.
Xoolal li ma yónnee yëpp, boo ko arrondiree xaajul bay mat 22 millions. Bu joroon 22 mille, ma xaw ma ñaata la, parce que xam nga lu tax duma ko xam.
Ñaata la? Ah, war nga xam nag ku la yónnee nag ku la Wave la ko doon yónnee wala Western Union?
Daf ma doon yónnee waa, déglu ma. Kali. Kali, danga may déglu ma wax la.
Ñëwal.
Xam nga boo yónnee 250 000, yónnee trois chaque mois, wala nga yónnee 300 000 chaque mois, est-ce que loolu mën naa koo compter?
300 000, ñaata la doon yónnee par mois?
Déjà day yónnee, déjà des fois mu yónnee 300, des fois mu yónnee 250.
Loolu lan la woon?
Des fois muy Dépense su kër gi.
Dépense la woon. Ah, moom de moom moo ma gën a nekk góor jigéen.
Xoolal.
Takkagum xamagoo jigéen ci di yónnee 300 000 weer.
Eh.
Jàmbaar la de.
Kaay ma wax la, kaay ma wax la.
Jàmbaar la.
Du ma ko yàq. Yéene woon na ma nag lu ne, du ma ko yàq de.
Ah, jàmbaar takk Jigéen xamagoo nu mu mel, chaque weer 300 000 Europe gii.
Man du ma ko yàq.
Déglu ma, Kali.
Ah.
Loolu xam nga kenn mënu koo calculer.
Jàmbaar.
Mais li ma la mën a calculer ci grosse somme yi mooy 3 millions, 1 million 500 ak 1 million bi mu njëkk a yónnee pour terrain bi. Terrain boobu jënd nañ ko si deux ci nattam bi 5 millions yi ci laa jëloon beneen 1 million bi jëndee ko terrain. Am nañu am na 40 ans, 40 ans yu teg. Amul woon terrain.
Kan moo am 40 ans? Moom mi?
Moom yu teg amul woon terrain. Rakkam boobu muy wax.
Yow nga am lan?
Amul woon terrain.
Yow loo am? 50 ans.
Man am naa 46 ans.
Ah.
Yaa ngi may dégg?
Ay mag ngeen kay.
Déglu ma, ma wax la, mais faalewu ma nag xale bu am 2 ans.
Waaw.
Man ji.
Da ngaa jekk.
Man faalewu ma xale bu am 2 ans.
Da nga jekk.
Fi ma toog nii.
Non, boo gisee boo gisee saa waay kay chaque mois 300 000, da nga jekk.
Jom laa fi toogee, fulla ak fayda.
Waaw.
Kenn waxatul loolu.
Lu ko jar, lu ko jar ko jar.
Mais nag Mais nag bu mu ne 22 millions matu ko, te gis nga la ma doon yónnee ma koy dunde, munuma ko ko fay. Man live du tax ma wax ay waxu fala fala, du ma ko def. Dama la ne 3 millions arrondi.
Léegi ñaata nga ne yow nga ko war a mën a fay?
Loolal 3 millions yi jox pour ma tukki, dinaa ko ko delloo. Te damay liggéey dugg ci natt, parce que fii kenn mënu fee liggéey loo xam ne weer dañ koy am pour jox ko ko. Duma jaay sama bopp, man dama téye sama sër bi, duma ko def. Dinaa liggéey nag dugg ci natt, te lu ma ko waxoon moom laa koy waxaat fii.
Xanaa nekkoo Europe?
Mu naan Ah, su ma nekkee Europe damaa mën a liggéey loolu benn benn weer, Kali.
Ah déet. Déet, Europe bi est-ce que gaa ngi def natt sax wala ñu ngi koy def?
Ah, ñu ngi natt moom.
Ah, yéen a ngi natt. Ah, yàlla baax na.
Natt yi ñu ngi natt.
Comme yaa ngi Europe kay, comme yaa ngi Europe, jëlal bus wala terrain rek fekk ko fu mu nekk rek nga andi kii ya, tasaare yeeg toj xuur yeeg yooyu.
Ñu ngi natt. Dey xoolal.
Bu ko defee mu fàtte 22 millions yi.
Barke déglu ma, 22 millions amu ci.
Ay wuy ma génnal Génnal, génnal si li nga nekk. Comme moom mu ngi doon lijjanti nga ñëw Europe ba yow xaalis bi mu la yónnee yépp jëndee nga ko ay toj xuur ak ay nuisette ak yooyu yëpp.
Kali. Kali, Kali, wuyu ma fii.
Ay Li mbaa jàmm.
Kali, wuyu ma. Kali, wuyu ma.
Waaw.
Kali, wuyu ma. Lim ma yónnee boo ko arrondir matul li mu wax. Amul loolu, amul sax, loolu dafa amul. Yaa ngi dégg, loolu dafa amul. Ba pare ñaareel bi mooy gis nga kuy daw nit, kuy daw nit wala nga trian ko, doo dem tëdd Angola di ko xoslu pour dem fekki ko, bàyyi sama njaboot goo xam ne seen bàyyi daa dee. Man daf maa bàyyi en route, daf maa abandonné en route. Gis nga bu bàyyi woon ba ma yegg si, nee naa ko bu ma yegsee bàyyi ma rek ma sëy sama sëy. Lii laa ko wax. Man ko du ma yegsee nag, loo ma yéenewul wax ma ko, su ma liggéeyee di la ko fay. Su ma ko waxul lii yàlla bu ma fanaan, su ma ko waxul lii yàlla bu ma gisaat sama njaboot. Mu ne wa mu ne fii damay dem jël fee 500 000. Non, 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 non.
D'accord, léegi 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 Yow léegi nekkal di déglu live bi, ñu mayaat ko moom mu ubbi micro mu wax li nga fi wax, lan la si jàngat, après mu waat la.
Loolu loolu amul.
Lu gënoon mooy nga dugg si live bi, mais yow xamul lu tax bëggoo dugg si live bi.
Waaw, man nag Man barke Seydina damaa xamul luy live.
Da ngay bës demande rek, da ngay bës demande comme ni ko ñëpp di defee.
Man
Yor nga TikTok, ubbi nga TikTok, defal rek demande. Sa TikTok amul photo, amul dara, ab garabu niwaa kii moo si nekk. Defal demande bi. Maa ngi lay maa ngi lay maa ngi lay kii demande bay tax ñu waxtaanee ko, dégg nga?
Mais kaay ma wax la. Waa léegi.
Waaw.
Demande bi nag bu ma defee ba sonn nga xam ne damaa mën.
Non, boo commentaire ne ma salut Kali, man dama lay invité.
Waaw.
Bu ma la invité di nga gis bouton bu rouge bu lay naan Kaliphone invité la nga rejoindre live. Da ngay bës lu xonkul rek nga yëg.
Waaw, léegi kon man xaaral ma dugg ci biir kër gi parce que fii dafa wéet.
Waaw, dugal ci kër gi parce que ni may téye téléphone bi nii day métti sama loxo. Fii kenn du la fi dóor, kenn du la fi saaga, parce que gémmiñ mënul lekk gémmiñ te ñorul. Nit ñi dégg nañ li nga défendre.
Wala kaay ma wax la.
Waaw.
Kalifi Kaliphone, kaay ma wax la.
Waaw.
Ragaluma dugg live man.
Waaw, kon ñu ngi lay xaar.
Ji.
Léegi coupel fii, demal dugal si live bi, maa lay defaat. Bindal, bindal, bindal salut Kali rek ma ajouté la. Da ngay bës rouge bi rek comme ñëpp, incha Allah.
Xaaral ma wër ko.
Ok.
Waaw, xaaral ma wër ko.
Ok. Ok, à tout à l'heure. Ok. Sama waa ji, mën nga ubbi sa micro. Yaakaar naa ni dégg nga soxna si lu mu wax. Nee nga 22 millions la la lekkal. Moom dugg na fii, dégg nga lu mu wax sénégalais yi, mu ne temps la la lekkal te loolu yaa ko joxoon may bu njëkk, mais fas yéene summeeku delloo la li nga ko joxoon. Lan nga bëgg dolli si lu soxna si wax fii? Bisimilah.
Kaliphone, li ma dégg ci li xale bu jigéen bi wax lépp, mënuma, par respect pour les auditeurs, il y a des termes que je peux pas utiliser, mais lépp ay kàcc la. Li mu fi wax nii ci baatam sax, boo déggee ni muy waxee rek, ni muy layam layamee, ngay xam ni kii li muy wax yenuwul maanaa te du dugg ci live bi, parce que kuy làqatu ak ku dul làqatu am na yomb naa ràññee. Li ma ci yokk lenn rek la, Kaliphone, Fukki dërëm bu ma mës a yëkkati teg ko ci loxoom. Kii xam na fulla gi ne ci man. Ay dama ko abandonné en cours de route, yooyu yëpp ay waxu dof la. Li ma lay retracer nii yëpp nag, c'est des choses que j'ai découvert en cours de route. Li mu bàyyi ginnaaw, àdduna wërngal képp gi koy wër, dem ci biir kër googu mu ni rapide tëj, dugg ci biir kër dëkk bi làqatu. Te ku koo xamante ni léppam léppam ci àdduna, billahi wallahi wa taalaahi, Kaliphone Sall, Dieye Sène mi léppam ci àdduna xarxa fuufa la. Du may wax ay waa këram, yaayam bi ko jur moo ko wax. Yónnee naa la vocal yi. Tubaab bii muy wax naan ay waxu sama kër plage 600 mètres carrés, ci loxob tubaab la ko jëlee. Par respect pour les auditeurs, li ma xam dafa bëri par la suite. Kii bi ma découvrir li may découvrir ba fii Kaliphone, li ma xam dafa bëri. Kii xam nga ñi muy àndal te jiite leen ci lu bon, duñu ay nit ñu baax. Billahi wallahi wa tallaahi, femme bi kuy wër nit ku bon rek, téyel ci loxoom. Te waa këram yooyu mu naan dugg ci live bi, buñ fi duggoon mu yéemu ci Yàlla, ndax li ma jëlee ci ay waa këram ci jëmmam ji, moom xam na, ndax vocal yi jot na ci. Tubaab boobu nag ci benn vocal mu ngi koy wax, daf koo xarxa fuufa, ay waa këram confirmer ko ba rey doomu jàmbur ji, jël alalam toog ci. Oto boobu mu naan dellu si waat jaay ko, oto tubaab ba la. Kër googu muy fëgg dënn 600 mètres carrés, kii wax ak yow nii mooy koo xamante ni ci àdduna mësta ñaq, bëgg xaalis te bëggoo ñaq, topp góor rek. Par respect nag pour ses enfants yi mu naan ay di jéem a victimiser wu pour nit ñi jéem a basculer ci côté boobu, ay seen papa dafa génn àdduna et cetera. Lu génne seen papa àdduna, mu yaakaar nit ñi xamuñu ko. Bàyyi leen gàllaa ji ngeen di jox góor. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, li ma la wax ni lu wér laa lay wax. Biir buy metti, yóbbu hôpital, le lendemain décédé. Ndax lan? Ay noob. Kii léppam ci gàllaaj la ko teg. Ñu teg ni lan? Àdduna bi bis da ngay xoolal yow sa bis moo yegg si. Keroog wax naa la ko ci vocal. Yàgg ngaa def de, yàgg ngaa def muy dox, mais Yàlla da doon seetaan rek ba bis. Waaye ba nga dajee ci man, billahi wallahi wa taalaahi, ngay taxaw fii ba pare di wëlbatiku naan ay 46 ans. Tu es né en 75. Sa pièce d'identité, je l'ai dans mon téléphone, Kaliphone, naa la ko dugalal après. Elle est de 75. Yow bu dee xam nga ko tuuti, femme ji fëgg dënn Jëy Seen la biir Mbuur. Ku dem ba garage ni kër Jëy Seen yóbbu la fa. Demal tey nga laajte kan mooy Jëy Seen Sénégal. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacke, këram gi la ni kàppit daw chaque jour, ndax ay alal jàmbur yu muy jël di ko warax di lekk, yaakaar ne dina reesee noonu. Te li ma ko yónnee man lépp ci preuve la. Sama cadre rakk bi dadul gor rek. Bu fi ay waa këram duggoon nag, dinañu wane ngor gi ne ci ñoom, contrairement à elle, parce que yaayam bi ko sukk jur sax nee na xamul xale bu jigéen bi fan la ko toppee, ndax jëf ju bon. Te yàgg na ci. Te bu bëggee ma xamal ko ni yow xam naa la, jéemuma laa yàq de, li nga doon laay wax. Dieye Sène, depuis l'âge de 13 ans yaa ngi ci lu safaanu, yaa ngi topp ay paate. Wax nga ma ko ci gémmiñ, man maay premier jeune bi ngay dugg ci moom, te man dugguma ci yow. Dieye Sène, premier jour bi ngay ay wax wala yaa ngi wax ay waxu ni ñu koy waxatee te ay fer machin et cetera. Fii Europe la, man awma temps boobu. Dieye Sène, da nga daan jooy ci téléphone bi ndax lan? Ñàkk waxtaan gu may wax ak yow, parce que awma temps bi. Ay waxu mbëggeel ak waxu dof yooyu nekkuma ci. Takk jabar nekk fii, moom mu nekk fële. Yow amoo, yow waroo rus sax toog naan ay ah sama njaboot gi, seen papa de dépense bi mu ma daan yónnee, parce que noonu nga daan dundee yow, góor sur góor. Sa biir kër googu boo duggoon, góor nekk ci néeg, beneen ñëw, sa complice boobu moo daan wax ni noonu nekku fi, pourtant yaa ngi ci biir. Fii Sénégal xam nañ li fi ne. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké, li ma lay wax nii nag preuve.
Léegi yow xanaa loolu après nga ko xam bi nga taqee ba pare.
Après la enquête, jàmbaar ñii kii li mu dëkkee ci biir dëkk bi xam nañ ko.
Xanaa bi ngay waaj a takk di yónnee xaalis, xamoo woon mooy kan?
Xaw ma ko woon, jàmbaar.
Xanaa Dégluwoo woyu Mbay Njaay ba bàyyi leen ku ngeen gis di dugg ci moom.
Xoolal. Non, du dëgg it jàmbaar, d'accord naa ci loolu yëpp, mais xam nga des fois rek sa yaakaar, xam nga am yaakaar ci nit dafa fort. Da ngay gis nit ki ak ni muy ñëwee ci yow. Kaliphone, ça arrive à tout être humain. Ni muy ñëwee ci yow ak lim lay wan, doo mës a am xel yaakaar ni kii nii la mën na ma def lu mel nii wala nii la mel ndekete. Loolu rek mooy li ma dal. Ah, jàngat la pour man. Mais kii moo naan moo tax man la li muy wane ak li ne ca biir moo tax ba ma creuser ba creuser ba creuser. Vocal bi yónnee naa la ko ci gémmiñam. Man kii fexeel na ma ni mu fexeele yeneen ñi mu suul. Dem ci biir, barke Serigne Touba Mbacke, vocal bi yónnee naa la ko. Dem na armeer di ma fexeel, dem armeer dugg fay gardien yi, parce que noonu lay doxalee, tàmm na ko. Dugal loxoom di gas, jiit moo ko ni tapit. Te première fois bi nee na ñàngoor moo ko xeeñ, ndax day sentir xet bi. Vocal baa ngi ci sa biir téléphone yow, boo ko dégloo, boo ko tegoon fii nii tey, doomu aadama yi dinañ yéemu ci Yàlla.
Billahi wallahi wa taala. Te mi ngi koy wax sànq ci waxam, mi ngi naan amoon yéene bu baax ci moom, xaw ma lan, ba doon ko defaral ab jaaro bi muy wax ay waxu détail ñàkk fayda, ay fer et cetera. Jaaro bi tudd na ko, mais jaaro boobu fa mu nekk na fa des, parce que Yàlla moon man sama ndey dafa liggéey, Yàlla moo ni jaaro boobu du dugg sama loxo. Te bu duggoon sama loxo, barke Serigne Touba Mbacke, li mu daan def ñeneen góor ñi mooy lu mu la wax nga topp ci, lu mu la digal nga def ko. Te mi ngi ko wax ci vocal bi mu naan, bi muy wax di rey na tubaab bi le 6, le 12 la ko suul. Nee na benn paa bu nekk Casamance fa la demoon, fa la doon fexeelee xale bi tubaab bi. Ay waa këram confirmé ko, ba ci ndey ji ko jur confirmé ko, dafa liggéey tubaab bi ba mu dee. Àqu tubaab boobu nag dina la topp ak àqu ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Man nag kanta man sama cas jëy seen àdduna dafa simple. Man lijjantiwuma dugg ci yow. Yow bi ma lay door a xoolal jour bi ñu xamante ba pare rek, première nuit, yow bi nga nee bi nga futee ko, dama yéemu ci Yàlla. Barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké. Ndax lan?
Lan?
L'âge.
Lan noonu?
Non, dama yéemu ci Yàlla, Kaliphone.
Non, pour man gisanteegu la non sogoo si moom wala appel vidéo la.
Non, appel la, affaire appel yii nii. Déshabillage nii rek, pas lu méchant, parce que yor naa tam loo xamante ni barke Cheikh Ahmadou Bamba bu doon nam koo yàq la rek. Non, allahu akbar. Wallahi al azim. Te am na ci ay waa këram, du ma fi nekk di lam-laam, man du ma naa fekk vidéo yooyu am na ci ay waa këram yu ci jot.
Maanaam nga gis nga gis yu lax.
Xamal leen rek Waaye lu biir buy lang, c'est pas par méchanceté, mais je dis la vérité, biir buy lang.
Pourtant Dieng Sène dafa tagg fii boppam de. Nee na 46 ans la am waaye faalewul xale 18 ans.
Waaw, mais 50 ans, barke Cheikh Ahmadou Bamba Mbacké.
Ay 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 ay.
Kaliphone, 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 xam nga fii ay magum jëmm fi ne. Man surtout man wax ci doom bi. Laaj ko, daf ko jooy loolu, man duma ko fàtte mukk. Daf ko jooy ni ma yow doo góor, ndax jigéen bu ne dung sa kanam nga amoo benn réaction. C'est que yow, barke Sëriñ, billahi wallahi wa taalaahi, fi ma toog nii yal na ma Yàlla rey.
Maanaam dala woo vidéo ne tungu nga yow sentiro dara.
Non, woo du sax cungu, mais ci biir sumeeku bi rek jug taxaw di déplacer di dem di ñëw.
Mais yow nga ne nii rek yow it.
Waaye saa waaye dama ni mais man Man non, dama ni mais lii lan la?
Sentiro dara. Nga ne man fi ma dal baaxul.
Mais exactement, par la suite. Non, du sax fi ma dal baaxul, mais dama ni par la suite, successivement après da ngay moom daf ko doon kaas.
Nga suur quoi, nga doyal quoi.
Carrément, définitive.
Psychologiquement sa xel nanguut quoi.
Exactement, c'est le mot. Te moom loolu xam na ko. Barke Serigne Touba Mbacke, bu dee waxtaan wax dëgg rek. Lan laay waaye yow 50 ans, man pour man 40 ans nga ma jaay nga am. Nga ñëw naan 46 ans.
Waaye yow it xanaa Xanaa amoon carte d'identité bi.
Lii ngeen war a arrêté. Waaye mais aw ma woon dara. Xoolal mbaax rek gi mu doon jéem a wone, fekk kuy wër ku bon mooy xale bu jigéen bi.
Yow it yow it Da ngaa nelaw sama waa ji
Mais damaa nelaw, mais nelaw gi tam xoolal, nee naa la dalbeen nga la waral suñu xamante. Mbaax gi mu doon
Yow Europe bu métti gii, gars yi di liggéey 5 heures du matin ba kii am dërëm bi, xale yi mool yi nekk fii si Europe bi, xale yi nekk Sénégal, borom jiin yeeg borom cakar-cakar yi nga dem dali ji si quatrième âge.
Waaw, mais Kaliphone. Kaliphone. Kaliphone, mais Mais li ma lay expliquer moo naqaree dégg.
Di nga ne. Ah.
Nee naa la kii léppam Kaliphone xar-xa fuufa la.
Ñun Moodu Moodu yi, Moodu Moodu daanu na sama gars yi. Jóg leen, jóg leen wàllu au secours.
Man fi may yee doomu aadama yi rek mooy ngeen def très attention ci luy jóge Sénégal, lu ñu leen di yónnee fii, ay jaarale ko ay mburaakeek ay beñeek ay yu ñàkk fayda, parce que lu ci bëri ci la ñuy jaarale li ñuy def. Te billaahi wal kitaabi day nit koo xamante ni yaayam bi ko jur moom ko wax.
Est-ce que yow it daan nga dem si ophtalmologue mu xool sa bët yi?
Non Kaliphone, man xoolal, yaa ngi wax ak koo xamante ni moom xam na ko ci man, parce que loolu la njëkk a natt ci man bu muy dugg ci man. Man dugguma ci moom, moom moo dugg ci man. Te vocal yi mi ngi fi, da ko doon jooy loolu tamit. Parce que koo xam ni mooy loolu, xam nga doo ko waay sentiroo ko sax, doo ko calculer benn instant.
Xam ne xale yi léegi ñu toppee moodu moodu yi, xale yi mool yi, xale yi fees yi, nga dem dali ji si quatrième génération bi.
Day dem ba naan la
Xaw
Moo tax ma ni la moo tax ma ni la am na loo xam ni xarxa fuufa kese moo ko mën, mais xoolal dafa am fu mu yem. Jàmbaar, xarxa fuufa day toj. Barke Serigne Touba Mbacke, man xale bu jigéen bii ci gémmiñam nee naa la dem na cimetière di ma fexeel, jiit moo ko mat. Seen bu dee xoolal.
D'accord, léegi xam nga.
Preuve non Kaliphone, baal ma daanelee fii.
Baaraam.
Baal ma daanelee fii.
Jordan ak kii, après ñu teg audio yi. Luñ nar a waxtaanee dafa bëri temps bi.
Merci.
Raw.
Jërëjëf.
Jël yeneen Sénégalais wax seen xalaat parce que tamit femme bi dugg fii pour te dire vrai, kii seen dinañ la jëlaat, mais sa wax kiiwul argument.
Merci. Jërëjëf. Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone.
Waaw.
Kaliphone, benn détail bu ndaw rek, benn détail bu ndaw rek.
Waaw.
Kii dafa ma yàgg wax ni man dafa daan xoolal confronté ak man ak ay difficultés yu tar dans le cadre doo xamante ni échange psychologique physique nii rek, comme li mu dugg di def nii. Man du ma gone, xam naa lu yenu maanaa ak lu yenu maanaa, te moo koo xamante ni day da nga koy téye ci loxo bi nii muy def mun la du man.
Kooku nan ngay mën a échanger ak moom? Ba pare koo xamante ni ndey ji ko jur nee na la lu dul lum la naan man maa ko jur. Ak Bàyyi la wax ay fen La.
Xaadim. Xaadim. Xaadim, jëlal sa temps.
Waaw.
Wax naa la ko sànq ci suuf, jëlal sa temps, Xaadim.
Non.
Su la Kaliphone waxee Su la Kaliphone waxee xaaral, xaaral, jëlal sa temps, bu mu la énervé.
Femme bi dangay réew ba tas rek.
Wax naa la ko sànq balaa ngay yéeg.
Amul problème, amul problème.
Jëlal sa temps, tëyal sa micro tuuti, nga jël sa temps. Li ngay wax am na preuve. Man bi mu yéegee ak man audio yi bi mu ko dégloo, li yaayam wax ci moom ne boo ko yëgoon doo ko takk, daa yéex a yaa yéex a am sa numéro. Man loolu audio yooyu na xali Kaliphone Sall teg lépp ak bi muy liggéey tubaab bi ba ray ko, Kaliphone na teg audio yooyu parce que ndaw si fenkat la. Mais yow jëlal sa temps, booy wax kiyal rek, noqil bu baax, nga jël sa temps. Bu ñu la waxee couper sa micro, nga couper sa micro parce que yaa nekk ci dëgg. Audio yi man déglu naa ko, xam naa da ci nekk ak li mu wax, ça n'a rien à voir avec ça.
Amul problème. Dëgg.
Xaaral Kaliphone teg audio yi, askan bi déglu, nit ñi xam. Yow jëlal sa temps rek, nga toog, nga exprimer bu baax a baax, bañ a énervé wu. Xam nga li ma la wax.
Na ma dimbali rek Ma yàlla ñu photom ci ginnaaw pour nit ñi comprendre, parce que yeete la par la même occasion. Man bu ma ñëwee ba ci internet bi nii ngir yàlla rek.
Waaw, mën nga ñaan Kaliphone mu teg la photo yi, mais jëlal sa temps quoi, ngay déglu Kaliphone.
Léegi Léegi ce qu'on va faire, Ndeye Jordan am na loo si bëggoon participer, boo paree Bamba Electro ñëw après ñu Waaw.
La wax mooy dama ne ko moom li ma ko bëggoon wax mooy na jël temps am. Soo ko waxee tëjal sa micro, mu tëj micro am, parce que bul topp énervé wu sa topp sa xol ba di wax bay déborder. Mais comme Kaliphone yónnee nañ ko lépp, déglu na li moom dina teg lépp. Xam nga fi may wax, nit ñi Déglu.
Waaw. Ñëwal. Ñëwal, ñëwal, ñëwal si cas bi, loo si bëgg wax.
Waa cas bi li ma ci xam mooy ndaw si fenkat laa gis ci moom ak trian ak escroc, parce que yaayam ji ko jur ci boppam moo ko njëkk a jéppi, xamal ne moom nee na moom bi muy am ay avant 20 ans la tabax kër, te kër gi nee na yaayam nee na moomu ko, magam bu jigéen moo ko tabax.
Loo si wax.
Nee na lu mu wax ci àdduna lu yaayam ji moo ko jur wala papaam waxul dëgg. Yaayam nee na fenkat la, dafa jux ci famille bi. Rakkam nee na dafa jux ci famille bi, nuruwu leen, ndax yaayam yar na ko fi mu ko war a yaree, mais moom dafa judd rek tëleen, kenn xamul fu mu leen toppee. Maanaam daal ci famille bi moom nim ci men moom kese moo ko ci men. Yaayam kontaanul ci moom, magam yi kontaanuñ ci moom, ñëpp ko jéppi. Maanaam yaayam bi ko jur nee na xale bu jigéen bi fenkat la, lu mu wax lu dul moom moo ko jur ak ndeyam ak baayam du dëgg. Léegi nag audio yooyu mi ngi ak yow, léegi teg ko askan bi déglu. Man maa ngi coupé sama micro.
Bamba Electro, bu dee am na loo bëgg dolli.
Kali, nuyu naa la, di leen wax ni nag wax dëgg yàlla ñoo ko déggandoo.
Ziar sister.
Te xam nga d'habitude ñun jigéen ñi tamit bu ñu amee dëgg li ñuy wax duñ ci jaaraat, wax ji day set wecc, leer naññ, te dañuy wax ca kaw. Madame nag ñu ngi ko dégg, mi ngi def ay répétition. Li mu wax, wax fa dëgg neex yàlla, xel nanguwu ko. Fi mu ne nii ñu ngi déglu di xaar ba xam fu wànnente mu jékki gëtam, parce que nag wax fa dëgg neex yàlla, vraiment li waa ji wax dugg na ci nopp, dugg na si bopp, mën nañ koo déglu, yenu na maanaa. Ndaw si lu mu wax mu ngi koy répété, mi ngi siy jaaraat si wax ci daal, dara dara leeru si. Madame, bu dee 22 millions yi noonu la demee, ah, delloo sa xel si yàlla te nga xam ne waa ji wax fa dëgg neex yàlla nee na def nga faux et usage de faux, ndax nga ko ci âge, ndax nga ko ci papier, nee na yaa ko mag, mën koo jur, teg nga ko xel, teg nga ko dil, door nga ko xaalisam. Ah Kali, ñun ñu ngi déglu, maa ngi wàcc tapoté ba ci kanam ñu daal di xool.
D'accord. D'accord. Ñu ngi kontaan. Koo koy Bamba Electro, borom lépp luy électronique ci Sénégal, moo gën a yombale, moo gën a baaxle. Boo bëggee lépp luy télé yu mujjee génn yi, contactel Bamba Electro. Boo bëggee climatiseur yi mujjee génn yi te dàq gaaw a mën a sedd, contactel Bamba Electro. Boo bëggee lii di congélateur, contactel Bamba Electro. Boo bëggee micro-ondes, contactel Bamba Electro. Boo bëggee machine lavage yére yeeg yooyu, contactel Bamba Electro. Machine yi nga xamante ni day dagg ñoom pomme de terre ak sax ñoom sobleek ñoom kaani, wol ko ba mu doon ab dege, contactel Bamba Electro. Sénégal ba mu daj, Bamba Electro moo fi gën a mën a jaay lu gën a yomb ci mbiru électroménager. Dala koy jaay, dugalal la ko ci oto, defal la ñaan. Kon abonné leen ci Bamba Electro, seen mbokk la, seen xarit la, taalibe la, macha Allah, di jaay lu baax, di nit ku baax, macha Allah, di sunu xarit, di xaritu ñëpp. Donc ñu ñëw ci audio yi, ngeen déglu attentivement audio yi, lan ak lan lan wax. On écoute en attendant les événements.
Salam alaikum, salut, j'espère que tu vas bien. Désolé, j'ai oublié de répondre hier. J'avais une migraine qui me fatigue en ce moment là. Donc voilà. Pour ta tante, je vois là avec ma femme parce que là on a 5000 sur La mère qui doit rentrer au fin juin, début juillet. J'essaie de voir si je peux compléter.
Oui, salam alaikum wa rahmatullah. Donc là, c'est le cousin, là, Mohamed. Donc, normalement, bah, il pourra même donner plus que 5 000. Hein. Donc, il pourra donner peut-être 8 000, Inch'Allah, 8 000. Donc, les 8 000, soit il va me les donner, moi, je vais les prendre avec moi pour les mettre dans la valise.
Ousseynou.
Yow lii xanaa da ngaa juum sa yi nga ma yónnee tamit ay walis ak 10 000 ak yooyu. Lii lan la ni audio yi?
Ça va, noo def? Man waxuma ko waxu xaalis.
Waa léegi maire bay wax nii.
Ousseynou, ça va, noo def? Man waxuma ko waxu xaalis. Gis nga kër biñ ko njëkkoon a wax, terrain biñ ko njëkkoon a wax sa wet, jaay nañ ko. Foofu desatul terrain yu bari. Paa bi ma ko woowee démb, mu ne ma am na bu fi des. Yow nga indi xaalis bi nga yónnee ko yépp mooyam. Man lijjantiwuma ndax xaalis yi yaa koy indi wala doo ko indi. Bu dee moom day jënd, bu mënee dugal promesse de vente bi, mu dugal ko, paa bi bàyyi terrain bi ba heure yow booy ñëw, boo ñëwee nga joxe xaalis bi. Man loolu laa ko wax. Mais yow mën nga indi xaalis bi fekk terrain bi jar, fekk terrain bi jar. Te paa bi foofu bu jeexee ci ginnaaw rek ci ay côté ñoom Xaadim moo des, parce que fii amatul ay terrain. Biir Saly dafa bëri litige. Man duma dugg ci lu ma xamul. Premier terrain bi ma ko waxoon, diggante bi rek jaay nañ ko. Paa bi jaay na ko 10 millions bu tojul dërëm bi nekkoon ci angle bi nekk sa wet. Man maa ko yóbbul client bi mu jaay ko. 10 millions la ko jaay bu tojul fukki dërëm, mu jox ma sama commission.
Two, two.
Oh là là, kii mooy woote nii la. Bul woote, yónneel audio yi nga yónnee. Bu ma tegee audio yi après naa teg say audio. Bul woote, bu ma kenn woo fu mu ne nii. Ok, waaw, jàppale leen ma, dama nekk di teg audio yi, bu kenn woote. Ok, bëgguma def non déranger bi. Bu ma defee non déranger, ku ma jot, ku ma woo du ma jot, mais ma déglu leen audio yi yéen.
Bii nag, bu dee moom da koo soxla, na def promesse de vente, dugalal ko dara mu téye terrain bi. Loolu laa ko wax. Mais xaalis bi yow nga indi ko ak kii yëpp, c'est la même chose. Loolu amul problème. Mais mën nga di indi xaalis bi fekk doo fekk terrain. Loolu laa ko wax. Bu dee moom day jënd, mu wax mu def noonu. Bu dee jëndul nag, moom mu toog ndax.
Non, ok, d'accord. Mais là, c'est pas Issa, hein. Là, c'est pas le petit converti. Donc là, c'est Mohamed, là.
Yow mën ngaa téye terrain bi nga ma ko njëkkoon a kii, jënd nañ ko. Fu amatul ay terrain kii yooyu noonu. Booy jënd da ngay def promesse de vente, après mu dajale xaalis, boo ñëw nga indi ko. Boobu ba léegi maa ngi wax muy kii, boo ñëwee fekk ñu jënd terrain bi nag. Loolu moom koy bu gisee te kii jaay ko. Man moom su ma ciy sonn, yow yaa tax. Bu ko jëndul moom moo xam de. Man loolu sama yoon nekku si. Maa ngi jaay ji, yaay naa terrain avant Tabaski bi, jaay naa terrain. Mais booy jënd terrain da ngay def lu ki yow sa xaalis matul, nga dugal loo xam ne boo xasee garanti terrain bi rek mën nga toog, booy ñëw nga indi ko. Mais comme ça nii nii, tey mu ne 5000, suba mu ne 3000, ginnaaw suba mu ne lii, loolu du jëndum terrain.
Bah oui, mais c'est exactement ça. Ah non, non, non. La personne, si elle sait qu'elle elle n'achète pas de terrain.
Promesse de vente, même boo dugalee 500 000 nga bàyyi ko fa. Léegi yow booy ñëw le 15 nga ñëw, xam nga indaaleel ko xaalisam, mu dugal. Loolu moo gën. Ko defee sax moom loolu mooy moo gën a simple daal. Waaye boo waxee fii ñu wax, ñoom xamuñu terrain yi nu muy demee fii, waaye dañoo xamul rek terrain Mbuur des na tuuti. Ku ko bëgg a am de ci ñi jënd ba pare ngay jëndaat di ko jëndee loo xam ne danga naan déedéet, boo amul xaalis doo ko jënd. Waay dëkk bi dafa suuf moo amatul, suuf ci boppam moo amatul.
Non, Diego, yow kon da nga ma génne sa xol nii quoi, da nga ma génne si sa xol carrément quoi. Non Diego, yow baaxuloo. Diego, yow da nga bon, yow ku bon nga. Maa ko wax maa tey.
Dama ka kii bi woo naa ko sànq, moo tax ma yéex laa envoyé vocal.
C'est l'amour.
Nee naa ko arrêté sa vocal yi, maa ngi ak numéro Sifa, jox nañ ma ko. Sa vocal yi yëpp laa koy transféré. Bu boobaa di nga ñàkk sa jabar, parce que man duma sa dara, jabaru jàmbur laa.
Te lii ngay def waroo koo def si faay, yow doo nit. Dama kaa woo téléphone, moo tax ma yéex laa tontu noonu. Nee naa ko nag sa kii yëpp jox nañ ma sa numéro jabar. Te dëgg la, moom xamoon na ne yor naa numéro am, ndax Yamba joxoon na ma numéro si faay. Dama ko gëjoon gis ba woo ko fi une fois, comprendre mu naan ma ay xale bu pànk baa ngi nii. Voilà, léegi nag wax naa ko li ma koy wax, pare naa si. Nee na ma waaw, bul tas sama kër parce que sëyaloo moo bu doon danga may sëyal, sama yoon newu si. Man ko comme xam nga ko nag, tëjal sa gémmiñ te bu ma envoyé ti vocal.
Ah, léegi fii boo mënee ubbi sa audio, soxla nañu fii dafa am keneen ku ko doon doxaan wala lan la? Frère, ubbi sa micro bu dee yaa ngi ñuy dégg, parce que man je comprends rien fii. Sëñ Hadim.
Waaw, jàmbaar.
Audio bii nii lan la?
Non, audio bi, kii wax noonu ci audio bi.
Waaw.
Moo tax sama rakk bi Ousseynou jënd terrain ci loxoom noonu, kooku moo waral seen xamante.
Ok.
Sama benn cousin la bu ñu naan Papis, c'est la même génération que xale bu jigéen bii, ñoo defandoo école.
Ok.
Papis Touré lañ koy wax.
Ok, d'accord.
Voilà.
Léegi vous me permettez ma woo femme bi, comme guddi na fu mu nekk, ñu déglu sa dernière réaction ak lu muy conclure, après ñu ñëw si yeneen audio yi.
Vas-y.
Ok.
Allo.
Waaw, sister.
Waaw.
Waaw, léegi yow lan nga bëggoon a dolli si liñ fi waxtaanee? Parce que mbir mi sa ñi fi dugg yépp li ñu wax ne sa wax teguwut ci yoon.
Xam nga lan la, ñi fi dugg yëpp ay nitam lañ, ñi fi dugg yëpp ay nitam lañu. Léegi nag lu tey ñu bàyyi ñi ci des dugg.
Ñan nga bëggoon ñu dugg yow?
Ñi ñu nga xamante ne mën nañoo dugg, ñu dugg.
Waaw.
Mais ku ne ay waxam teguwul ci yoon.
Ñaari nit laa jëlagum rek, am nañu cinquantaine de personnes def nañu demande. Kon yaakaar nga ne ñooñu buñ ñëwee dinañ nekk sa nit?
Waaw, mais déglu ma, may expliqué la. Ñooñu di wax dañ nekk du dëgg, ñoom est-ce que leer na leen ñoom? Gis nga li ma la wax?
Non.
Ah.
Waaw.
Fukki dërëm dañu ci, te loolu laa la mën a wax, fukki dërëm dañu ci.
Ah, loolu daal nga ko amee Loolu nga reconnaître ne que loolu ko amee yow.
Fukki dërëm. Déggoo li ma la wax xanaa? Déggoo li ma la wax? Te loolu da koo defoon ci propre gré. Man maa xool ne man kii du nit koo xamante ne jar naa dem di ko liyal. Gis nga, man faalewuma xale bu ndaw ak xale bu tooy laa yemale. Man mel naa nu ma war a mel.
Yaa ngi baax.
Am naa sama fulla, am naa sama fayda. Te gis nga, loxo bu bàyyi loxo ngi taxaw.
Maa ngi nii.
Dama ne
Sama loxo, sama loxo ci kaw. Rang naa.
Man dama Te
Rang naa, rang naa.
Gis nga.
Déggatuñ la de. Bidoo taal, yaa ngi gis kii mu ngi ci ligne bi, yaa ngi woote bay dagg suñu connexion. Appel yi pour lan la aussi?
Tabax sama étage 600 mètres carrés.
Allo?
Chez moi ci Démb laa leen xam.
Allo?
Yaa
Dégguñu la bu baax. Allo?
Dégg li ma la mën a wax.
Yéen ñi di woote heure bi, bu ngeen woote lan ngeen di wax? Maa ngi ci live bi, maa ngi woo kii appel téléphonique, mu ngi wax. Leen ñi di woote, lu ngeen di wax ak di audio?
2, 2, 1, 7.
Allo?
Allo?
Oui.
Gis nga ñiy dugg noonu di wax, bu ñu xamul nañu noppi. Man li ma la wax, xam nga, bu ma doon keneen damay ñëw di la weddi lii, di la weddi la, mais dama laa wax li ko man ba may yor ay
Sa réseau bi day daw de, sa réseau bi.
Waaw, réseau bi mooy daw parce que loolu du si man.
Waaw, nga ni?
Réseau bi mooy daw, comprendre nga? Dama ni li ma la wax, 100 francs du ci dee neel benn.
Waaw.
Ñaareel bi mooy am na audio bu ma la envoyé léegi, samay rak nee na ma kii xamul ne yow da nga am ñaanu waajur, kii mënumaa yàq, man damaa defaru depuis. Moom na jéem a defaru moo gën mu topp jigéen ne ci jigéen bi lay acharné wu. Gis nga, man Kali maa ngi nii tol mel nu ma mar a mel.
Waaw, yaa ngi jongo.
Namuma un lu leer laa la wax.
Yaa ngi baax.
Parce que sama ndey daf maa ñaanal, sama baay mi tëdd yomal xiyam daf maa ñaanal, samay mbokki baay ñaanal ma.
Waaw.
Barke yonent Yàlla Muhammad, dinaa la jox ay numéro.
Ñu woo la wax la, wala ñoom bu doon tey jii guddiwul ñu nekk ci feneen, dinañ la wax man may kan. Xoolal, du ma la wax lu dul dëgg. Parce que man damay dee tëdd sama ndeyjoor. Moom duma fa fekk. At laa ko xam. Kalimba, xam nga ne man kër gi ma dëkk ak géej gi benn la. 600 mètres carrés la. Titre foncier la.
Mais mu ngi naan tubaab xaw ma lan ak lan ak lan.
Xam nga lu ma la bëgg a xamal.
Waaw.
Moom moo desee ay waxam yooyu di kalaŋaatu lu ne. Xam nga wax bu bare du am sens. Man dama la ni li ma la wax ni neel 100 francs dañu ci ragaluma lu may wax.
Léegi kañ nga ko fas yéene fay?
Déggoo li ma la wax na dama ni lu mu joxe woon pour tukki bi.
Waaw.
Moom 3 millions.
Ah, man de xaw ma Espagne.
Te boobu nag dafa takk jabar bëgg mu dem.
Kañ la Espagne ñàkkee ni réseau?
Déggoo ma de, xoolal, dama la ne man.
Ginnaaw Tuubaatul nga nekk.
Xanaa déglu ma ma wax la.
Réseau bi, est-ce que du nawetu Tuubaatul bi?
Déggoo ma de.
Waaw.
Kali.
Waaw.
Tuubaatul new man su ma newoon tuubaatul dama la naan maa ngi tuubaatul. Lan laay ragal ci yow? Dama lay wax rek. Lan lay ragal ci yow benn?
Espagne, Europe ak seen réseau buy daw.
Non, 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 am na foo xamante ne boo fa nekkee du man fi ma dugg nii mënuma réseau bi kiiwul.
Waaw, boo nekkee si métro yi wax nga dëgg. Boo nekkee si métro yi, waaw.
Nekkuma ci benn, maa ngi toog ci ak ci néeg.
Ah, ngeen nekk si néeg.
Yaa ngi may dégg?
réseau Espagne di daw.
Xam nga lan laa la bëgg a xamal? Man damaa bëgg a wax ba wàcc parce que nit ñi dañoo tëdd. Dama ni Dama la ni Kali, yow moomu toog noonu, barke yi Seydina Mohamed, ba may am kër amoo kër.
Ñëwal. Ah waaw, man loo ma siy dugalee, man aw ma néegu baraak, aw ma ko, waxuma laa kër, néeg aw ma.
Billahi wallahi. Voilà, xam nga lan laa bëgg a xamal? Li ma la wax noonu, 100 franc Mali du ci deñ.
Bu ñu waxee lundi nga ñëw ci mardi. Yow ñu lay wax kii kañ nga ko war a bëgg fay xaalisam gi, nga may naan Kali ba may am kër amoo kër. Man néeg baraak aw ma ko néeg. Kaa bi du Kali, kaa bi yow la, yow la ñu wax yaa amel 22 millions, nga may naan Kali man ngay xasaale nii di moo ne am nga kër te man aw ma kër. Ah, Yàlla baax na, Yàlla dina may kër, Yàlla waxul kenn dara. Waaye war nga ñu leeral ndax tubaab bee moom kër gi wala ka ko moom de. Ah, ni ngay def de, bu ma ko defoon am kër. Waaw, ngay def nii, bu ma ko defoon immeuble lay am. Te am naa mën-mën bi nag pour dóor marto ba tabax immeuble, mais sama ngor moo ma ko mayul. Dóor marto nit jox la ay ñaata nit amay woo di ma dénk naan Kaliphone société sàngam ay sama ngor mayu ma ko. Ah, sa réseau bi demati na, réseau tuubaatul bi ak ñàgga bi.
Bi laa laal micro bi laa moom la laal.
Waaw, ñëwal.
Dama ni nga déglu ma.
Waaw. Maa ngi lay déglu.
Dafa guddi te fii dëkku jàmbur la, dëkkuma fi.
Waaw.
Te nit ñi dañoo tëdd.
Tubaab yi da bëgg ñu ko.
Xam nga lan laa la bëgg a xamal, Kali?
Waaw.
Lenn laa la mën a xamal te duma ci dellu.
Waaw.
Li ma la wax premièrement bi moom laa lay waxaat nii. Gis nga, xaalis dañ koy liggéey dajale ko, parce que ci koo xamante ne bu doon dala ne déedéet nga mën a wax, waaye bum la ne déedéet nag nga dem di lonkal. Ku namm 22 millions danga koy liggéey.
Léegi mën nga ma may mën nga ma may mën nga Mën nga ma may ma am lu ma la laaj lu am solo?
Waxal.
Espagne ban heure fa jot nii, vite fait?
Lan mooy ba waaye yow?
Non, dama lay laaj.
2h47 nga naan ma ban heure a jot.
Ah.
Xam nga Kali, danga may wax li nga xam ne mooy farata bi moo ma dugal. Ma wax ak yow, ma wàcc.
Waaw, man damay laajte heure bi nga xam man di farata.
Voilà. Yow lu wax ma heure bu jot. Danga may wax li nga xam ne déedéet, danga may wax rek li nga xam ne moom fii indi, man damay wàcc sincèrement.
Man dama laa laaj kese.
Parce que man nekkuma fii di benn ñaar.
Waaw, lu tax nga mujj metti nag yow tamit?
Non, méttiw ma. Dafa guddi.
Ah mais nag xam nga ne ay nag ku ñëw nag bas Kaliphone di ko jaay ay nag, maa la ëpp ay nag, nekkal nag.
Déet.
Ndànk rek.
De xoolal, nit ba ma nekkee nit boobu du tey. Nekk nit moo tax ma toog fii di wax ak yow normal. Dara jógul sama bopp bi, dama la ne.
Cey.
Li ma la waxoon démb.
Min de mi naji.
Ana baani de.
Man kay nabaadi ma damaa naj de. Mi nabaani ko mi naj do.
Ooy yow.
Ha on ji.
Ba mu waxee ba pare.
Waaw.
Dama ko ne Bu soobee Yàlla, sa fukki dërëm du des. Parce que kuy daw du la ne dala naan duma la jox nangam wala duma la jox nangam. Mais lu leer laa ko wax. Gis nga nit boo ko takkee, consommé woo sa mariage, sa xaalis yaa ko moom, dañ lay delloo sa dot.
Kon kon consommé wul nii.
Ba mu joxee xaalis bi pour borom tukki fekk ko fa.
Saa waay li mu perte nag daa bëri nag.
Déglu ma ma expliqué la.
Perte xaalis, perte consommation. Ñëwal.
Déglu ma ma wax la. Li mu joxe yoon la ñu delloo ko ko. Li mu joxe woon pour nit ki tukki, jabaram tukki, pour jabaram tukki fekki ko, jabaram mujj koo fekki, loolu dañ ko koy delloo.
Waaw waaw. Kañ?
Suñu ko liggéeyee, dajale ko, jox ko ko, ndax nag munoo wax nit ki tey la wala suba, bu subaa doo ko yor. Mais boo liggéeyee, keneen liggéey, ñu dugg ci natt teggi jox ko xaalisam.
Natt.
Yaa ngi dégg? Wala ñu jël dara jaay jox ko. Mais instant bii nii.
Léegi léegi Këru 600 mètres carrés bi moom xanaa loué woo ko fin du mois bi lu ciy gagné nga jox ndànk-ndànk wala?
Ci kaw samay dooma fa dëkk, ci suuf samay rak. Lu wewuma kër gi, samay dooma fa dëkk. Ci kaw samay dooma fa dëkk, ci suuf sama rakk fa dëkk, moom mi leen yor.
Waaw waaw.
Mais boo takkee jabar ñëwut ci yow, gisew leen, sëy ba tas, am nga droit mu delloo la sa dot. Moom joxoon na jabaram pour mu tukki, jabaram mujjul dem ci moom, loolu dinañ ko ko jox. Ñaari kayitu terrain yi mu jënd dinañ ko ko jox ci loolu moom, ci des brefs délais dinañ ko ko jox.
Ah, yow da nga am fit nag, dinañ ko ko jox.
Mais li ci des, li ci des fayuñu ko, da doon yónnee dépense.
Waaw. Maanaam ceeb yi mu la doon yenn ginaar yeeg connexion yeeg.
Te bi mu yónnee dépense nag ci atam, ci diiru at bu buggee ne da yónnee, dafa yónnee jabaram 22 millions, loolu du dëgg, amut.
Ah, kon maanaam daal li mu doon yónnee dépense, ginaar yeeg, connexion yeeg, xaru tabaski yeeg, loolu yëpp daal dem na dem na teer.
Ba ñu jàppee borom Matu ko. Matu loolu. Matu loolu. Loolu kenn dakaa waxati nga takk jabar de ko jox dund di ba pare di dajale ba yokk nag ba teg 22 millions dañ koy liggéey de.
Ah, taxub jabar bi mujj naa seer.
Man bi may yor 22 millions, bi may yor 22 millions, bi may yor 22 millions yàquma ko.
Ma ne taxub jabar bi mujj naa seer.
Voilà, 22 millions ku ko bëgg danga koy liggéey. 22 millions duggul suñu kër. 22 millions, loolu du dëgg. Te nag at laa ko xam, at lañ la dugg suñu biir kër. Te avant boobu fekk na ñi dog bu mu gàccee ci biir Mbuur.
Ay.
Waaw kay. Loolu laa la bëgg a wax. Dinaa la envoyé nag audio yi ñu ma envoyé yépp, nga dugal ko bu dee am nga jotam.
D'accord.
Nga dugal audio yi.
Léegi moom kay dina ñëw mu wax ñu preuve xaalis bi nu mu ko doon yónnee, preuve yi mu wax ñu ko.
Waaw, man moom sincèrement maa ngi wàcce live bi, mais li ma la wax mooy preuve bu mën a yónnee 3 millions yi nga xam ne jox na ko jabaram, jabaram demut ci moom. Dinañ ko ko fay.
Léegi diggante bi dalaa may baat wala dangaa summeeku yow?
Yàgg na.
Yaa summeeku?
Kenn waxatu ko. Non, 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 non.
Moom moo la may baat.
Moo simeeku, simeeku na te doxot fekk na man ma ngembu yàgg na. Waaw kay, doxot fekk na man ngemb.
Kaa bi bu fii doog am di yow kii di jooy 22 millions nga koy xay wax ko doxot.
Léegi nag 22 millions, xanaa 22 millions yi fan la ko jële? Na jël nag ay xaalisu lu ne mu dugal, mais dama la ne li mu dugal sunu kër muy 3 millions yu mu fay jox jabaram pour jabaram tukki, jabaram demut, dinañ ko ko delloo.
Te Yàlla.
Demut ci moom, dinañ ko ko delloo. 1 million 500 yi mu joxe woon dot, dinañ ko ko delloo.
Waaw waaw.
Leer na kali.
Waaw waaw, nañ.
Terrain dans les brefs délais dinañ ko jox, ndax dañoo tëjoon maire bi fii, ku fi yëngu dëkk bi ñu yóbbu la fële. Ba mu génneeg léegi yàggut.
Tey moom di daam Ma ne ko moom di daam Waaw.
Dinañ ko jox ay terrain. Mais gis nga leneen. Leneen lu mu la yónnee duñ ko fay, parce que ku takk jabar di nga ko jox mu lekk, di nga ko jox mu naan, ak leneen la nga ko doon jox pour boppam. Loolu bu ko yónnee ba pare bu ko neexee sax.
Léegi yow léegi saawaay saawaay bu bëggoon xam sa adresse, di nga ko jox sa adresse?
Duma ko jox sama adresse ndax man dinaa ñëw foofu. Gis nga ca gëbla ga laa jëm, wala yow déggoo ma? Gëbla ga laa jëm, Paris boobu laa France, foofu laay ñëw ne ko maa ngi fii.
Paris mooy gëb la.
Waaw, Paris boobu ci foofa gëbla gi foofu noonu.
Ah, génnal si li nga ne.
Foofu laa jëm.
Ah, fii du gëb la nag yow it.
Déet, duma ci génn de.
Yow waxoo Paname.
Dama lay wax rek.
Neel Paname. Yow sunu Paris bii nga, sunu Paris bii nga bëgg a wàccee nii dinaan gëb la.
Gëbla boobu dinaa fa ni saraax dugg.
Génnal si li nga ne.
Bu ma fa ñëwee dawuma ko, daayuma ko ndax ragaluma ko.
Ay waay Samb.
Ragaluma ko, ragaluma ko Yàlla bind man.
Ah.
Mais dama la ne pour une dernière fois, 3 millions yu mu jox jabaram te gisu ko, dinañ ko ko delloo. 1 million 500 yi mu jox jabaram dog, dinañ ko ko delloo. Leer na.
Waaw.
Lii amul benn sens mu ñëw teg ko fii parce que lu tax lii taxul Ah, lii taxul lii taxul
Ah, déet. Déet, am na sens. Bu la woowee du la du la jot nga koy bloqué gauche ak droite.
Day fen, loolu amul, bloqué wu ma ko, musuma ko bloqué, soo musuma ko bloqué. Ah, audio musuma ko bloqué, loolu du dëgg.
Léegi boo ñëwee boo ñëwee gëb la gi fii, mbaa di nga ko contacter gisee ak moom?
Gis nga nit Yow xanaa yow déggoo ma, yow moom laay njëkk a woo ne la kaay fii.
Ah.
Moom mu ñëw fekk nga xam ne man nekkuma ci ay ragaluma ko Yàlla bind, wala yow déggoo ma.
Man mi Sall.
Yow moomu Sall. Pour nga xam ne confirmé dinaa la ko confirmé.
Ah, déet. Keccet Keccet ma si.
Déet, bu dama naa la confirmé, maa ngi nii Paris.
Ah, yaa ngi Paris. Ma ne la Nuyul ma waa Paris.
Ñëw naa, maa ngi koy oo. Dinaa la ko confirmé yow moom.
Waaw, ma ne la nuyul ma waa Paris. Yow moom du ma jàkkaarloo.
Waaw kay, pour muy leer.
Fii jigéen dafee bëri droit, yow du ma jàkkaarloo ay
Man dama lay wax benn affaire. Gis nga man avant may balaa may tukki man tukkikat bu ñëw fat naa la sama kër.
Ah, Mais yow wóolu nga wóolu nga wóolu nga say Wóolu nga say koltu de.
Ña tukki ñeewuma leen. Déggoo ma de, ña tukki ñeewuma leen. Ba avant may tukki man dama riig sama étage, riigal sama baay, yóbbu ko màkk. Lii laa def. Moom na wax lu mu defal baayam.
Ah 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 ah.
Li ma la wax daal loolu laa la mën a wax.
Waaw, baax na Baax na. Dinañ ci ñëwaat.
Li mu jox jabaram dinañ ko ko delloo.
Dinañ ci ñëwaat. Dinañ ci ñëwaat.
Li mu joxe daal ci jabaram loolu dinañ ko ko delloo.
Waaw, baax na.
Li ci des nag man maa ngi lay gërëm di la sant.
Ñu ngi ñëwaat.
Lu ko neex nag na wax.
Seetaanal live bi. Waaw, baax na. Seetaanal live Waaw.
Non, man kay fi mu ne nii Kali. Kali, dama la bëgg a ñaan benn affaire bu dee mën na nekk.
Ñu ngi lay déglu.
Man dama feebar, man dama feebar, dama bëgg a tëdd. Neen xam solution la doon wut ba ñëw foofu. Nee naa la li nga xam ne leer na man ni sama rëddu baaraam yi mooy li mu joxe dot bi ak li mu joxe woon pour jabaram ñëw ci moom, dinañ ko ko delloo. Léegi nag lu mu waxati.
Yow daal Yow daal da nga kon ne 22 millions yi muy wax nga lekk, lekkoo 22 millions. Réseau bi, xanaa Espagne day taw.
Parce que non, du réseau bi, kii bi la, micro bi laay laal.
Waaw.
Du réseau bi, micro bi suma nopp bi bu ko laalee day dem.
Waaw.
Day tëju.
Airpod bi.
Est-ce que yaa ngi may dégg?
Waaw.
Man yoruma AirPod.
Te Yàlla.
Voilà, dama la ne loolu du dëgg te duma ci dellu, du dëgg.
Ah.
Du dëgg tey, du dëgg suba.
Si saa waay de am na lu ko metti.
Du dëgg tey, du dëgg suba. Maa gën a am lu ma metti man ma dugg ci koo xamante ne lamiñ bi comme laalu mbit ba pare mën a yàq nit.
Am na lu ko Ah, génnal si li nga ne nag ba mu lay yónnee nag waxoo loolu nag yow it.
Déggu xam damaa xamoon ku mel nii la.
Ah, mais boo boo respecté woon li ngeen sekkoon Ben boo respecté woon lu ngeen sekkoon du ngeen egg fii.
Ku ko xamoon ku xamoon ne kii nii la nii lay mel di nga ci dugg. Kon ay mbokk ban respect?
Mooy de un nee nga nee nga kër yi nee nga nee nga kër yi ba léegi jotul ay këram.
Amul lenn lu ma respecté, amul lenn loo xam ne respect respect amu ci. Déggoo waaye yow xanaa di kali yow yan ban nopp ngay dégg? Yow nee nañ la kii dañ ko tëjoon.
Ah, buñ ko tëjee moom lu si yoonam, moom xaalis la joxe. Bu ñu tëjee
Waaw, mais maire bi signé kii dañ koo tëjoon ràpp ci kaso bi, ci live laay waxee.
Ci Yàlla.
Maire Gandigal bi ci kaso bi la newoon.
Ah waa, baax na, ñu ngi ñëwaat si yow, baax na.
Man nag maa ngi ci.
Hee. Kaanaa ku ne Waaye cas bi ëpp na ma doole.
Kali, est-ce que c'est possible nga may ñu photoom?
Ouais, s'il te plaît, ouais.
Dimbale ñu rek ngir Yàlla, dama la ko ñaan rek, may ñu photoom, photo boobu mu ràccee tànkaam yi noonu ci suuf noonu, may ñu photo boobu.
Ah, ràcc.
Bi mu ràccee, waaw.
Ma am lu ma yokk tuuti rek. Ci àdduna, est-ce que
Saa waay, saa waay, découragé nga nag. Lii.
Non, découragé. Am ñàkk nit rek ci kaw suuf, billahi dafa am ñoo xam ne dañu yor jëmm ji nii rek di dox ci kaw suuf, mais ay mala sax a leen gën, te mooy xale bu jigéen bii. Billahi wallahi wa taalaahi.
Moo nekk nii.
Ma la gën Tuuba la. Waaw, moom la.
Ah.
Kii la de, moom mii la.
Wax na dëgg, wax na dëgg nag de, xale
Waaw, mais Kaliphone, Kaliphone nag yow tamit.
Xale 18 ans, xale 18 ans yóbbewuñ ko dara de. Gisoo yi balcon, yow it ba ngay yónnee, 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 yow it daa am loo gis waa ji.
Waaw, mais
Kali, wane photo normal yi rek.
Ba Exactement.
Photo normal yi.
Kii ay defar la, kii ay poudre rek, ay affaire, ay détails.
Normal.
Non, wane photo normal yi, Kali.
Mariage bi, déggoo lim la wax léegi, soi-disant déggoo lim la wax léegi. Kii mooy pire des mariages.
Wane photo normal yi rek, Kali. Bàyyi ruube bi, yow da nga garaaw.
Mariage.
Xaar leen, xaar leen nag, xaar leen, bu leen saboté sama tante ji nag.
Ay saboté wuñ ko, wane photo normal yi, Kali. Arrêté.
Waaw, boo yàkkamti woon juum ma nga noonu nag.
Kali, sérieux toi
Dégg nga li muy wax.
Lii lan la, takk ji?
Waaw, takk gi effectivement.
Dañ koy takk la.
Mais effectivement loolu lay confirmer.
Kali, Kali. Kali, doo arrêté.
Kaliphone.
Ah, mu takk, mu takk, mu xuuxal la. Def la ay élastique ak Ah.
Waaw, wane photo normal yi ngir Yàlla. Wane photo normal yi.
Gis nga gis nga Gis nga.
Balaa xuuxal lii.
Non, àdduna am na ay am nañu am
Xam naa yéen toog rek danaan Yàlla nañ ko may visa, Yàlla nañ ko may visa.
Yàlla xam na ni billahi li jënti moom Kaliphone.
Ay sonn nga de.
Kali, photo yi day naxaate de, photo yi day naxaate, je te le jure.
Daloo si de. Ah.
Vocal yi nga déglu woon rek, boo déglu woon vocal yi di nga jàngat lu bëri.
Ah.
Billahi wallahi.
Waaw.
Te ñàkk kuy wër mala rek, kuy wër mala jàppal xale bu jigéen bi.
Waaw, Kali, tegal photo normal yi, s'il te plaît.
Yow loo xam ni ci ay preuve.
Maa ngi nii di dem fële, nu mu tuddati, impôt, jaar tribunal. Sama mag bi nee na ma ñëw tribunal.
Kii kuy wër sàcc rek mooy femme bi.
Parce que kii daf ma doon menacé.
Kër googu muy wax na dem dellu fa xool.
Ay
Yow, jabar bu am permis de conduire nga am. Jabar bu
Laaj kañ xoolal, deful sax 8 mois bi mu amee permis, laaj ko ko. Billahi wallahi wa taala.
Jabar ju am permis de conduire nga am.
Kii ça fait même pas 8 mois bi mu amee permis, 50 ans, ci ku am 50 ans.
Mu ngi accéléré de.
Waaw, mais 50 ans, xoolal dawalam rek.
Lan?
Maa ngi nii di dem fële, nu mu tuddati, impôt, jaar tribunal.
Billahi wallahi wa tallaahi.
Sama mag bi nee na ma ñëw tribunal.
Oto bii mu toog nii ma yónnee la ko, Toyota Yaris.
Parce que kii daf ma doon menacé.
Xaw ma moom la mujjee jaay bi mu ñëwee le 28.
Ay bàyyi ko rek, nañ ko toroxal.
Pour ut fu mu dugg làqatu biir Sénégal.
Xaadim, Xaadim, déglu mu teg audio ñu teg kii vidéo yi.
Salaamaaleykum. Na ngeen def? Maa ngi nii. Ça va? Nee naa la jëlal, jëlal, Xalifa ngi noonu, jëlal, may naa la ko. Su ma jógee impôt damay dem tribunal nii ci sama mag bi. Daf ma doon kii, nu mu tudd, nuñ koy waxee, daf ma doon menacé de.
Maire dugu dugu.
Nee na ma ñëw fekk ko fa, Abdou nga fa. Man Abdou moom ay mbiram léegi yëf yee féete côté moom.
Ah, vidéo yi yow la ko doon yónnee yii?
Waaw.
Ah, jëlal fii.
Maa ngi nii di dem jëli sama mag bi.
Ah.
Su ma demee nag mu dawal li bañ, dawal rek la bañ nag, te mu ne ma: "Hey boy, boy, bu ma fontoo." Eh, dawal rek la bañ cay. Léegi nag maire jeesee rek yi di dem.
Ah.
Maire Diessène déggal de.
Noonu lii jàmm la ay musóor ak ay kenn xamul.
Bu jógee nag ni
Oh. Waa jox ma ma tux mi, jox ma tux mi, maa ngi dem de.
Ah, tux mi simokaali wala bu mu ci doon nee na nga jox ko tux mi yaa yéey.
Kaliphone.
Maire bi nee na nga jox ko tux mi mu tux tux mi.
Kaliphone, bu tax bi nga ko laajee
Tribunal bi mën na ko àtte.
Ci tubaab bi, bi nga ko laajee waxu tubaab bi dafa borosé. Pourquoi bëggul taxaw wax ci loolu?
Danga ko daan jox ci tux mi ñëwal ci tux mi. Tux mi mooy lan foofu?
Man tux Moom kay laaj ko loolu, moo xam li muy wax noonu de.
Ah déet, ay code la woon de.
Jàmbaar.
Maire bi nee na nga jox ko tux mi ba pare, xoola dafa gàññi de, dafa xoola dafa siiñ.
Billaahi. Ah, ak bëñam yi moom la de, siñam ji moom la.
Léegi tux mi Tux mi mooy appel vidéo bi wala lan?
Laaj ko koy wax dëgg fa Yàlla. Billaahi moom
Ah déedéet, tux mi war na leer nag.
Maa ngi nii di dem jëli sama mag bi.
Tux mi war nga ñu leeral tux mi. Bu dee bi
Su ma demee nag mu dawal li bañ, dawal rek la bañ nag, te mu ne ma: "Hey boy."
Laaj ko ko de.
Booy bu ma fontoo. Dawal rek la bañ.
Ay.
Cay. Léegi nag.
Ah.
Meer jeesee rek yi di dem. Kenn xamul li may nuru, lii jàmm la, ay musóor ak ay kenn xamul.
Ah waaw, boo musóoruwul nooy def?
Oh. Waa jox ma ma tux mi, jox ma tux mi, maa ngi dem de.
Xanaa xaalis la laaj ndax ku mën a ku ma.
Tux mee la rey li bu la nee tux mi mooy nga ñëw wéev.
Waaw, xaalis moom la, léppam xaalis la de toute façon. Gis nga Kaliphone.
Ah waaw, yow it mu la ne jox ma tux mi rek, nga gis kanamam bi rek nga jox ko tux mi.
Non, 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 demeewul noonu.
Jàpp nañ la di gàllaaj de.
Demeewul noonu. Billaay, xam nga Kaliphone.
Yow Europe bu métti gii jox ma tux rek nga joxe tux mi.
Justement nag Kaliphone, Kaliphone, Yàlla day dimbali jàmm.
Ah.
Billaay wallaay wa taala, man dimbalu Yàlla moo ma sauvé parce que am na ñoo xamante ni tey ñu ngi ci biir suuf kër gi muy fëgg dënn.
Gàllaaj.
Kii nee naa la xoolal, billaahi wal kitaab yi mësul liggéey ci àddunaam bu pare bëgg alal. Waa këram ñooy wax vocal yu yëpp dugg sa téléphone, dugal leen naa la ko. Bu amee temps nga déglu.
Yàlla baax na ñu xool fii.
Maa ngi nii.
Voilà.
Ñëw hôpital ni.
Feebar biir bi boo ko gisee da nga naan déedéet. Ci lii laa ko xamee, sama yërmande di ko dimbali.
Ah ah.
Billaahi wallaahi wa taalaahi, vidéo yaa ngi fi ak yeneen sax.
Nekk de.
Non.
Centre taw boobu Mbuur fànn bi moo tax ma xam ko. Biir buy metti, jàmbat gi muy jàmbat mettitu biir bay waññaaru, tëdd ci suuf guddi lëmm du nelaw.
Fii moom musóoruwul moom.
Ma koy laaj ndax di war naa jël kenn.
Déglul, déglul, déglul fii.
Yow.
Fii kan la war a seeti? Gynécologue bi xanaa.
Yaa soxor. Maa ngi nii.
Dama xam docteur daal lay seet.
Bu ma tane ñëw hôpital ni.
En tout cas daal Waaw.
Gis nga.
Kuy dem souvent ci gynécologue la.
Nit ñaa ngi nii, xamul lu xew.